Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla borom bi tabaraka wa taala jéggal ñu mboolem xaq joo xam ne dox na sunu digg ak moom, mooy lu nu xam baalu ñu réere. Ñuy jël nuyu bi di ko jiital ci jëwriñu daara ji Baye Niass, ñoo ngi koy jox nuyu bi mu matale ko képp koo xam ni moo ngi ci biir daara ji di ànd ak ñun ci jotaay bi nga xam ne ñoo ngi koy faral di def ci alxames yu nekk ci waxtu wi. Kon bu ko defee ñu dikkaat ak yéen ci sunu jotaay bi ñu faral di def rek, muy laaj leen boroom xam-xam yi boo leen xamut, fasalu ahla thikri in kuntum la ta'lamun. Lan lañuy laaj nag? Mooy dañoo bëgg a càmbar lenn ci ay laaj yoo xam ni nekk na sunu kanam ñun jullit ñi, ñii ni waaw, ñii ni déedéet, ñii ni baax na, ñii ni bon na. Laaj yooyu nag bañ ci tànnal mooy liñ naan tawasul. Luy tawasul leeraloon nañ ko ci jotaay bi jàll, ànd ko sunub sëriñ di boroom xam-xam bu mag di sëriñ Muhammad Kama Thiaw. Muy ab jaaruwaay, tawasala jaar na, tawasul ci jaaruwaay, maanaam kon ak lantinoor la goo xam ne day sotti, kon du teye diw, lantinoor du teye diw. Kon ki ñuy tawasul daa doon jumtukaay bi ñuy jaare, waaye taxunoo jóg. Noonu lañ ko déggee woon. Ñu yemoon ci foo xam ne nag amoon na solo trop, muy xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a gaaral, muy laaj boobu nga xam ne day jëm ci xadis bi, ndax laaj tey bi yépp ci xadis boobu lay tënku. Waaye ni muy dooree ci xadis bi mooy ginnaaw bi ñu bàyyi Sëriñ Modou Kama mu nuyoo, incha allah ñu dikk ci bu soobee Yàlla.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, mbokk groupe ahlul xadis, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Cheikh Hamdi Moustapha, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar bu baax. Lu dul ne nag di la xaw a mere tuuti ci yi nga ñuy tabbal te ñu koy mébét, incha allah, di sàkku si Yàlla mu defal ñu ko ci mbaaxam, mooy doon boroom xam-xam ak doonub sëriñ bu topp sunna si yonent bi salaa sallam, ak doonub kàngaam, doonub ku siiw ci xam-xam, ku am xam-xam, kuy jàngale, ku teg tànkam ci sunna, di ca tege, di gindee ngir am xéewal yi nga xam ne moom la Yàlla dig ñay gindi jaam ñi. Loolu daal tabbal gi ñu koy tabbal daal, loolu dañ ci xaw a mer tuuti rek, dañ ci xaw a mer tuuti. As ndonga la soo xam ne fasalu ahla zikri googu sax dañ koy soppi wala soppi pirin mi, wax ne fasalu, laaj leen, ahla zikri, ñi leen xaw a tane tuuti ci xam-xam. Ah, bu fekkee ne mbir mi dafa xaw a lënt ci yéen. Kon ñi ngi xaar di ànd ak yéen jotaay bi, incha allah. Salaamaaleykum.
Jërëjëf Sëriñ Modou Kama, ñoo ngi lay ndokkeel bu baax, di la sant tamit ci jàppandal gi ñu jàppandal jotaay bi, ndax jamono xat na lool, amaana nga bàyyi yitte yu bare bare ngir tasaare xam-xam rek moo la ñor ak yaatal xam-xam. Waaye kem fi nga mujjee rek, dañuy wax ni guddi yiñ toll bokk nga ci ñi nga xam ne réew mi di Sénégal dañ leen ndamoo ci xam-xam, bokk nga ci ñi nga xam ne am nañ yaakaar ëllëg ci ñoom, ndax diine la ñor te diine ngay dundal ngir eggale monsieur bi nante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñoo ngi yemoon ci xadis bi nga xam ne mooy xadis maliku daar, mooy xadis boo xam ne wax yi bari nañ ci lool. Foofu lañ yemoon ci suñu jotaay bi jàll. Xadis boobu nag, yaxu xadis bi lañ bëgg a càmbar, ndax xadis boobu wér na wala wérut atem, ndax xadis boobu mën nañ koo jël wérloo ko ni xadis bi kat bu wér la, ba mën cee sukkandiku kat ni kon def na tawasul wala wérut. Mooy xadis bi nga xam ni doon nga ñu koy nettali ngir man ci sukkandikoo ni kat nit tawasul na ci barke. Xadis boobu yaxam lañu bëgg càmbar tey, di la laaj comme laaj boobu rek, ndax xadis bi wér na wala wérut.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Cheikh Hamdi Moustapha, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di rafetlu laaj bi nga xam ne moom nga ibbee jotaay bi, muy xadis bi nga xam ne moom la werante wi nekk. Ndax waxoon nañ ne tawassul ci boppam ñaari pàcc ñoo ci am, dafa am ñu ko nangu, am ñu ko nanguwul. Ñi nga xam ne ñoo ko nangu ñoo ëpp ci jullit ñi, ñi ko nanguwul nag ñoo gën a néew. Waaye ñooñu gën a néew tamit la taxoon nanguwuñ ko, ñoom dañoo dëgër, fu dëgër lañ taxaw, moo di ne amul ab xadis bu rot boo xam ne la ca nekk dafay digle tawassul. Loolu moo doon seen taxawaay. Du caageen dañoo am luy tere tawassul, waaye dañoo gisul xadis bu leen tax a def tawassul. Ñu ne nag am na ab xadis boo xam ne jàpp nañ ne buñ ca demee seen lënt-lënt woowu dana dañ. Waaye xadis booba nag moom lañ bëgg a jàngat tey, ndax su fekkee ne wér na ne xadis boobu ñuy wax wér na te day tegtale tawassul, lañu doon wax ñoom dafay dàqu. Loolu dëppoo nañ ci. Ñu ñëw nag tey ngir jàngat benn xadis képp lañuy jàngat jotaay bi yépp. Xadis booba su demee ba leer ci bopp nit ñi, nit ñépp xam nañ ne tawassul am na ndëgër laay wu dëgër. Xadis boobu nag ñu ngi koy wax xadisu darir wala xadisul ama, xadisu silmaxasa, noonu lañ koy xamee. Moo di ne Usmaan Ibnu Xunayf, Usmaan Ibnu Xunayf saaba la ci saaba yonent bi, moom moo nettali lii ne benn silmaxa moo ñëwoon ci yonent bi salaa salaam di ko laaj ne ko man dama bëgg sama gët yii nga ñaanal ma may gis. Yonent wax ak moom ngir mu muñ, ndax loola moo gën Yàlla bu la tege natt, waaye nag soo bëggee tamit mën naa ñaan. Mu ne ko man dama bëgg nga ñaan. Yonent daat koy digal ay mbir, ne ko demal nga jàppi, boo jàppee ba noppi nga julli ñaari rakka, boo jullee ñaari rakka ba noppi nga tàllal sa yoxo Yàlla nga ñaan ñaan gi, nga wax ne allahumma yow Yàlla, inni nake man silmaxa si asaluka maa ngi lay ñaan, wa atawajjahu ilayka maa ngi lay jublu, bi nabiyika ci sab yonent. Loolu danañ ci ñëw après. Nabiyi rahmati Muhammadin, nabiyi rahmati mi nga xam ne mooy yonent bi yërmande, yaa Muhammad yow yonent bi, inni naka man de tawajjahtu bika maa ngi lay jël di jublu ilaa rabbi ci sama borom. Damay jublu sama borom, mais yow laay jël comme jaaruwaay pour jublu sama borom fii xaajati haadihi ci sama aajo ji te mooy bëgg a gis, li tuqdaa lii ngir ñu fajal ma ko. Allahumma yow Yàlla maa ngi lay ñaan, fa shaffihu fiya nga doxal yonent bi sama diggante yow ngir nangu ñaan gi. Lii mooy xadiisu al ama. Léegi nag lii mooy xadiisul ama, mooy xadis bi nga xam ne moom la ñuy werante. Léegi ku nekk ci ñun ñi nga xam ne ñooy déglu dañuy jàng xadis bi ba noppi tamit, man duma leen ko jàngal, wante ku nekk mu xalaat ci xadis bi ci lan lay wax. Beneen bi mu xalaat ne yonent saa salaam bi silmaxa si ñëwee bëgg mu ñaanal ko, ndax yonent da koo ñaanal wala da koo jàngal ak ñaan, muy benn. Beneen bi moo di ne yonent salaa salaam est-ce que daf ko wax ne ko boo jàppee ba noppi ba julli ñaar rakka nga ñëwaat fii ci man, wala daf ne ko demal nga julli ji ñaar rakka. Kon fi mu jullee ñaar rakka du fi yonent nekk, fi mu jàppee du fi yonent nekk, kon fi mu doon ñaanee du fi yonent nekk. Suñu xalaatee ñaar yooyu yëpp ba mu taxaw suñu kanam, ñu gis ne moom silmaxa si mi ngi wax ne mi ngi wax Yàlla ne ko maa ngi lay jublu ci sa yonent, kon moom nekkul ak yonent bi. Loolu feeñul ci xadis bi benn yoon, te amul beneen xadis boo xam ne dafay ñëw di dimbali xadis bi di ko leeral ngir wax ne nangam moo ci amoon nangam, déedéet. Xadis bi ni mu mel nii noonu la mel fépp, su amul yokkute amul benn wàññi. Kon loola nañ ci xalaat laataa ñuy indi nag, ñu ñëw indi nag turuq yi nga xam ne xadis bi jóge na fi ba noppi door a àtte nag xadis bi ban àtte la am. Fi mu toll nii nag ñu dalal seenum xel ne xadis bi amul nit ku mën a taxaw ne xadis bi wérul ci kaw suuf. Loolu mooy li ñuy jiital ngir nag toftal ca nag indi li nga xam ne moom mooy Ñi rotal xadis bi ci seeni téere incha allahu taala. Bu ñu ñëwee nag Cheikh Moustapha ngir leeral xadis bi, yoon yi mu jaar ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko rotal ci seeni téere, dañuy gis ne xadis bi daanaka ñiy wax ci xam-xam yépp indi nañ xadis bi. Téere xam-xam yi yu bari yi ñuy jële xadis indi nañ xadis boobu, waaye xadis bi yépp it ci benn nit lay jaar bu ñuy wax Abu Jaafar alxatmi, waaye ci benn saxaaba lay teere bu ñuy wax Usmaan Ibnu Xunayf. Loolu dañ koy jàpp mu wér, waaye nag bari na ay yoon yu mu jaar ba agsi ci kooku Abu Jaafar moomu. Dañuy wax nag ñaari yoon yépp. Jaar na ci yoon wu njëkk wi, toxale nañ ko mu jóge ci Abu Jaafar alxatmi, Abu Jaafar jële ko ci Umaara Ibnu Xuzayma Ibnu Thabit, kooku jële ko ci Usmaan ibn al-Xunayf, Usmaan ibn Xunayf nettali xadis bi. Ci yoon woowu nag fala ko Tirmidi jëlee dugal ko ci téeréem bi muy tuddee aljaami. Naka noonu la ko Nasaa'i jëlee ci dugal ko ci téeréem bi tudd al-Kubra, Sunanul Kubra. Naka noonu la ko jëlee moom Nasaa'i dugal ko feneen fu ñuy wax amalul yawmi wal layla. Ibnu Maaja dugal ko ci sunanam, Ibnu Xuzayma ci saxiixam mu rotal xadis ba tamit ci yoon wii ñuy bëgg a wax. Xaakim ci Mustadrak, moom Abu Abdillahi mu wàccee ko ci Mustadrak. Naka noonu imaam Ahmad ci yoon wii ñu wax Umaara, Abu Jaafar jële ko ci moom, Umaara jële ko ci Umaara, Umaara jële ko ci Usmaan ibn Xunayf. Yoon woowu fa la ko imaam Ahmad rotalee ci téeréem al Musnad. Naka noonu Almizi noonu la ko jëlee dugal ko ci téeréem bi ñuy wax Tahzibul Kamal. Naka noonu la ko Tabaraani jëlee dugal ko ci fi ñu téeréem bi ñuy wax Addu'a. Naka noonu Buxaari ci yoon wii ñuy wax nii ci la ko jëlee dugal ko ci téeréem bu ñuy wax at Taarixul Kabir. Naka noonu Ibnu Asakir ci taarixu Dimashq. Waxuñu nag téere xadis yi kese, mais ñi ko mos a rotal yépp, moo xam muy xadis muy feneen. Ibnu Abi Xaatim ci al Ilal indi na ko fa. Ci wàllu nag mu jóge ci weneenu yoon, moo di ne Ibnu Abi Xaatim jële na ko dugal ko ci téere bi, waaye mi ngi jaar ci Usmaan Ibnu Umar. Imaam Ahmad dugal na ko ci Musnad, jaare ko ci beneen yoon. Naka noonu Abu Nuaym, naka noonu Xaakim jële na ko jaarale ko ci Muhammad Ibnu Jaafar. Yii yëpp ay yoon la yoo xam ne xadis bi jaar na fi, te yoon yépp xadis bi daf caa wér. Ñaareelu yoon wi mooy moom mbir mi jaare ci Abu Jaafar alxatmi, mu jële ko ci Umaama Ibnu Sahl Ibnu Xunayf. Umaama Ibnu Sahl moomu mu jële ko ci nejaayam Usmaan Ibnu Xunayf. Lii wenn yoon la woo xam ne tamit xadis ba jaar na ca. Ci yoon wii ñuy wax nag, te mooy Abu Jaafar alxatmi mu jële ko ci Umaama, Umaama jële ko ci nijaayam di Usmaan Ibnu Xunayf. Ci yoon woowa la ko Nasaa'i génnewaate ci Kubra tamit ci téereem boobu, ak ci amalul yawmi wal layla, ak Buxaari tamit génnee ko ci taarixam, jële ko jaarale ko ci Muaaz Ibnu Hisham ad-Dastawaa'i, mu jële ko ci baayam, kooka jële ko ci Abi Jaafar mii ñuy wax. Yoon yii nag ci la xadis bi jaar rot jaare ci Usmaan Ibnu Xunayf, mu daati nettali. Boroom xam-xam yi tamit nii lañu ko indee ci seeni téere. Xadis bii ñuy wax nag te mooy xadiisu silmaxasi, amul benn boroom xam-xam boo xam ne mos naa wax ne xadis bi nangam am na ci sikk, lu dul al imaamu Tirmizi moom moo wax ne bi mu gannaaw ba mu wàccee xadis bi, mu ne xadis bi Abu Jaafar mi ko soloo moom du alxatmi, du Abu Jaafar alxatmi, waaye beneen Abu Jaafar la. Abu Jaafar ba mu doon nag, Abu Jaafar boobu daif la. Lii Tirmizi moo ko wax.
Waaye ba mu ko waxee ba noppi nag, amul weneen boroom xam-xam bu ñëw ànd ak moom ca wax jooja. Waaye ñépp dañoo ñëw daati tontuwaat ca waxam jooja moom Tirmisi ngir won ne ko loola nga wax noonu ak njuumte la. Waaye li wér dëgg-dëgg mooy Abu Jaafar bi nga xam ne mooy Umaara Ibnu Yazid, moom mooy bii ñuy wax nii, te kooku alxatmi lañ koy wax, te kooku siqa la, ku wér la, xadis bu mu rotal xadis ba wér na. Lii lañu ko tontu, te kenn kooku moo ci mos a indi sikk ba mu ko waxee ñépp rectifié nañ ko, wan ne ko yow yaa juum ci loola nga wax, waaye li wér mooy kii Abu Jaafar alxatmi la. À part loolu nag amul nit ko mos a wax ne xadis bi wérul. Kon képp koo leen dégg mu wax loolu, loola ak njuumte la. Yaakaar naa lii sëñ Moustapha mooy yoonu xadis bi nga xam ne xadis bi jaar na fi. Dinaa indi genn leeral gu ndaw rek ngir gën a tëkkiit, gën a leeral ne xadis bi lu wér la. Loola mooy lii di ñëw. Waa li nga xam ne dinaa ko ci yokk ngir leeral mooy junj gi may junj wax ne am na ay nit yoo xam ne dañoo sukkandiku ci wax ji nga xam ne moom la Tirmizi wax. Xam nga man damaa wax ne mbooloom boroom xam yi dëppoo nañ ne xadis bi wér na, waaye am na ñenn ñu sukkandiku ci li Tirmizi wax ngir wax ne Abu Jaafar mi solo xadis bi du Xatmi, du Abu Jaafar al Xatmi, waaye Abu Jaafar al Madani la wala keneen, waaye kooka daif la, kooka wérul, xadis bu mu solo kon kenn du ca sukkandiku. Loola moo waral ki nga xam ne moo taxqiq mustadrak bu xaakim, te mooy Abdusalaam Allouche, wax ci bi mu indee xadis bi foofa, mu indi ne mbooloom boroom xam-xam yi ci ñi mokkal xadis wéral nañ xadis bii, waaye am nañu ko jam. Am nañu ko jam gii dëkk li mu ciy sukkandiku yépp mooy waxi Tirmisi yi ji ñu waxoon léegi. Tirmisi wax ji mu waxoon ne du xatmi, te bu dul xatmi xadis bi wérul, te boroom xam-xam yi wax ko ne ko xatmi la, loola wax jooja ci la kii sukkandiku ba wax ne am na boroom xam-xam yu ko dàq. Waaye nag lay wane ne nag loola kenn dàq ko, loolu mooy lii may indi nii ci leeral incha allahu taala. Li nga xam ne moom lay indi ngir mu dàq wax ji nga xam ne moom lañ kooka wax ba wax ne am nañu dàq xadis bi, te am nañu dàq boobu wax naa ne lim ci jublu mooy waxi Tirmisi jooju. Li ñuy indi te muy dàq loolu mooy benn téere képp lay doon. Dafa am téere bu tudd Sixaaxul Ahadis fii mattafaqa alayhi ahlul xadis. Maanaam ci wolof li muy tekki mooy xadis yu wér yi nga xam ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne wér na, moom mooy nekk ci téere bi. Téere li wér ci xadis te boroom xam-xam yi dëppoo ci ne wér na, loolu lay indi, noonu la téere bi tudd. Téere boobu nag ki ko taalif moom la ñuy wax ad-Diyaa'ul Maqdisi, da ko bokk ak ñeneen ku ñu doomi baayam, doomi magam ju ñuy wax Ibnu Kamal al Maqdisi ak Abi Saadaat Ahmadil Maqdisi. Ñett boroom xam-xam yi ñoo bokk boole téere yi, boole xadis yi, dajale ko, càmbar ko ba gis ne xadis yi yëpp yu wér la, ñu indi ko. Loolu nag xadis boobu nag li mu am, li mu boole ci ay xadis mi ngi toll ci 3000 wala 35 000 xadis moo ci nekk, 70, 35 070 xadis yoo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci wéruk xadis yooya. Kon téere bi ba mu daj xadis bu wérul nekku ci, xadis bu wérul nekku ci. Kon léegi laaj bi war a tegu mooy xadis booba ku fa dem, téere booba ku fa dem, est-ce que da nga fa fekk xadis bii ñuy wax? Kon ndax lan, soo ko fa fekkee rek xadis bi wér na, soo ko fekkee ittafaqa ahlul xadis yi ne xadis bi wér na. Kon boo fekkee mooy wane ne unwaan ba rek ngay jël, maanaam turu téere ba ngay jël dëbb ko ci téere bi, def ko ci xadis bi, moo di ne ahlul xadis wéral nañ xadis bi, kenn wérante wu ci. Su boobaa suñu la laajee ndax xam téere booba ku fa dem da nga ko fekk, ah kay da nga ko fa fekk. Foo koy fekk? Xaajub ñaareel ca téere booba.
Numéro xadis bi moo nekk 707 465, numéro 7465. Boo fa demee da nga fa fekk mu jëlee ci Usmaan Ibnu Xanayf, mu ne benn silmaxa ñëwoon na ci yonent bi saa sallam, sàkku si moom mu kiiwal ko nangam nangam. Yonent ne ko boo demee na nga wax nangam ak nangam ak nangam, allahumma inni asaluka wa atawajjahu ilayka kaza kaza. Ba mu paree lañ cay teg mooy saxiixun, xadis bi wér na. Naka noonu riwaaya ba tegu ci riwaaya bii ñuy wax nii, riwaaya bi tegu ci riwaaya bii ñuy wax nii indiwaat na xadis bi, waaye mu teg ca lan? Mu teg ca ne xadis bi wér na. Kon Cheikh Moustapha, amul kenn ku werante ci wéruk xadis bi. Kon nañu jàll ci beneen laaj incha allahu taala. Salaamaaleykum.
Alhamdulilah, alhamdulilah mbokk yi, kon ñoo ngi sant bu baax ndax mbir maa ngi bëgg a leer, ndax xadis bi nga xam ni ci lañ nekk, Cheikh Modou Kama indi na ci leeral yu mat sëkk, jaare ko ci mboolem jaarewaay yi nga xam ni jaar na fa. Te suñu jàngatee ci biir waxam, kon xadis bi am na ñaari jaaruwaay yum dikkee, te ñaari jaaruwaay yooyu yëpp ñoo ngi ci déggee ni ma ngi dooree ci Abu Jaafar al-Xatmi di jeexee ci Usmaan Ibnu Xunayfa. Te boroom xam-xam yi nga xam ni yëpp xamee nañ leen ci tasaari xam-xam ba diine ji egsi fii, ku nekk indi na ko say téere. Ñu xool ni kat kenn rek ka xaw a jam bi mu ko jamee nag ñu bari bëgg cee sukkandikoo, muy Tirmisi, te moom sax indi na ko ci jaamia ci xadis 3578. Kon dañuy sant bu baax Cheikh Modou Kama ci faram-fàcce googu, di wax ni kat sama classe gi nga xam ne seeni xel dafa xaw a lënt lool wala dafa xaw a gaaw a lënt lool, tey jii am nañ lu ñu leer leer nañ ñi ci xadis bi. Kon suñu ñaareelu laaj mooy naka lañuy sukkandikoo ñun, naka lañuy sukkandikoo ci mbir mu màgg mii lu mel ni tawasul ci barke wala ci daraja ci xadis boo xam ne ndoxandéem la. Ndoxandéem mooy loo xam ni lu tumuranke la, lu nu réere ay mbiram la, lu mel ni xadisu ahad. Loolu ab laaj la buñ la dëng la Cheikh Modou Kama.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Moustapha, sa laaj boobu am na solo, ndax it nit mën naa taxaw mu ne mu laaj li nga laaj, benn xadis bii di benn saxaaba soloo ko, amul keneen ku ko soloo ak saaba yi ni ñu baree. Loolu su fekkoon ne lu wér la, saaba yu bari danañ ko solo wala ñaar wala ñett nangam. Su fekkoon ne lu siiw la tamit, nit ñi danañ ko dégg fenn. Lu tax mu nekk benn xadis garib? Mooy xadis boo xam ne kenn ko toxale ci yonent bi, kenn ko kenn toxale ko ci yonent bi, kenn toxale ko ci moom, kenn ko kenn toxale ko ci moom. Loola nga xam ne nag maanaam xadisu aaxaat lañ koy tuddee. Naka lañ ci mën a sukkandikoo ngir leeral lii? Lu njëkk ca tontu ba mooy loola ki ko war a wax warul nekk salafi, warul nekk ab wahabi, warul nekk koo xam ne ci beneen camp bi la bokk. Ñoom waruñu ko wax. Ndax lan? Ndaxte ñoom dañuy sukkandiku ci xadis, benn xadis ngir wéral pas-pas. Xam nga tawasul façon ñaan la, waaye du pas-pas doomu aadama. Pas-pas nag mooy ni ngay gëmee Yàlla ak malaaka yi ak téere yi. Ñoom danañ ci sukkandiku ci xadis boo xam ne aaxaat la, benn xadis lay doon, waaye day wér. Waaye su wéree dañ cey sukkandiku ngir tabax ci seen pas-pas. Te bari na pas-pas yoo xam ne ci aqida ci seen wàll ñoom ci xadis yu benn benn yi, xadis yu garib wala xadis mashhur, xadisu aaxaat daal lañuy sukkandikoo, waaye du sukkandiku ci mu du ne mu mutawaatir la ñuy xaar. Xadis boo xam ne bari nañu ko solo, du moom la ñuy xaar pour taxawal seen pas-pas. Mais xadis bu wér, donte benn xadis képp la, donte benn saxaab moo ko solo, dañ ciy taxawal pas-pas. Kon ki nga xam ne day taxawal pas-pas ca loola, kooku warul laaj, warul taxawal laaj bii ne lu tax ñuy sukkandiku rek ci benn xadis ngir wéral pas-pas bi, ngir wéral li nga xam ne mooy aqida. Loolu mooy benn mbir. Ñaareelu mbir ba mooy boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy saytu ci wàllu xadis, ñoom leeral nañ ne loola lu war a mën a nekk la, maanaam loola lu nekk la. Benn xadis su fekkee ne xadis bi wér na ci booram yépp, amul dara lu ko jam, Donte kenn ko solo, donte benn nit la, donte benn xadis la, sañ nañ cee taxawal pas-pas. Te loola moom la borom xam-xam yi rotal, loola la ñuy leeral nii incha allahu taala. Cheikh Moustapha, li ñu waxoon la ñuy dolliwaat, wax ne xabarul ahad mooy xabaru kenn. Su xadis booba su wéree dafay tegtale ne loola lu wér la, waaye dafay tegtale ne mënees naa jëfandikoo xadis booba. Waaye nag loola na nekk xadis boo xam ne boroom xam-xam yépp a ko nangu, comme sunu xadis bi. Wax jii ma wax nag, boroom xam-xam yiy liggéey ci wàllu ilmul xadis ñoom ñoo wax lii, wax ji du saay wax. Kon Cheikh al Islam Ibnu Taymiya moom ci boppam wax na ci téereem bii di alfatawa, wax ne xabar boo xam ne xabaru ahad la, benn xabar la, benn xadis la bu wér, su fekkee ne mbooloom jullit ñi dañ ko nangu, mooy boroom xam-xam yi nangu nañ xadis bi, wéral ko, dëggal ko, xadis booba dafay tegtale xam-xam. Loolu nag boroom xam-xam yi démb ak tey ñoo ci ànd wax jooju. Naka noonu am na beneen boroom xam-xam bu ñuy wax Ahmad Muhammad Shakir, moom moo bind téere bu ñuy wax Albaa'isul Xasiis sharh ixtisaar ulumil xadis. Ixtisaar ulumil xadis ki ko bind mooy Ibnu Kathir. Muhammad Shakir, Ahmad Muhammad Shakir nag ñëw sharaa ko, Albani ñëw taaliq ci sharh boobu. Xadi téere boobu di Baa'isul Xasiis nga xam ne ñu bari ci ñiy door wàllu xam-xam dañ koy jàng. Téere boobu boo ca demee dana la xamal ne benn xabar, benn xadis su wéree dafay tegtale ne la nekk ca xadis ba wér na la muy wax, waaye dafay tegtale ne loola lu ñu war a jëfe la. Wax gii mu wax nag mooy delluwaayu boroom xam-xam yu ëpp ci boroom xam-xam yi ci fuqaha yi. Naka noonu mu delluwaat waxaat ca kanam ne dalil xadis boo xam ne xadis bu wér la dafay tegtale xam-xam, maanaam dafay tegtale la ca biir lu wér la, dafay tegtale ne loola lu ñu war a jëfe la. Moo xam xadis booba dafa nekk ci saxiixu Buxaari wala Muslim wala mu nekk ci beneen téere bu mënti nekk. Ndax it nit mën naa ñëw ne kon xadis bi bu fekkoon xadis nangam la day nekk ci saxiix Buxaari. Déedéet, xadis fu mu mënti nekk bu wéree boroom xam-xami xadis yi d'accord nañ ne xadis boobu warees na koo jëfee, warees na cee tabax ay gëm-gëm, warees na cee tabax nu ñuy ñaanee, warees na cee tabax. Waaye nag bi charte na fekk ne xadis bi boroom xam-xam yépp dañ cee dëppoo, boroom xam-xam yi dañ ko nangu, boroom xam-xam yi dañ ko te loolu nag ndax boroom xam dañ ko jël wala jël ñu ko, loolu dana leer ci kanam. Ma yokk ci wax jooju rek ñu waxoon Sëñ Moustapha, moo di ne dafa am beneen téere bu tudd xujjiyatu xabaril ahad, xabarul ahad wa xujjiyatuhu, ki ko bind mooy docteur bii ñuy wax Abdullahi Sarxaani. Daf caa wax ne xadis boo xam ne xadis benn la, benn xadis képp la, xadis boobu kese moo am gëm-gëm boobu nekk ci biir, waaye xadis booba nag wér na. Su xasee ba wér dafay tegtale ne la ca biir xam-xam la bu ñu war a jëfe, ndax wér ga. Donte xadis bi ñëw na ci Buxaari rek ñëw ci lool, yoonu kenn nekku ci. Sunu yoon mooy ndax wér na jóge ci yonent bi wala wérul. Su xasee ba wér warees na koo jëfee, donte benn xadis képp moo ñëw ci wàll woowu. Ba mu mujjee ca wax ja nag mu wax ne kon leer na ne xabar ahad, xabar xadis boo xam ne benn xadis képp la, ñaarul, waaye jóge na ci yonent bi te wér, dafay tegtale xam-xam. Te loolu nag moom mooy waxi boroom xam-xam yépp boo leen càmbaree dafay tegtale lii. Te xadis bu xasee ba wér dees na ko jëfandikoo ci aqida, te lépp lu ñuy jëfandikoo ci aqida nag kooku masala fiq jërut a wax, maanaam masalam nu ñuy ñaanee wala est-ce que warees naa wax nangam ci ñaan, loola nga xam ne séqul ak dara pas-pas. Kon bu fekkee ne warees naa jël loo xam ne ci pas-pasu doomu aadama lay dellu, ñu koy jëlee ci benn xadis, kon sunu xadis bii taxut a wax. Te moom bi mu indee lool nag, moom Abdullahi Sarxaani dafa indi 12 dalil ngir leeral pas lii muy wax nii, maanaam wax ji muy wax ne xadis bu xasee ba wër mënees na cee sukkandiku ci wàllu pas-pas.
Loola daf cee indi ay fukki dalil ak ñaar yuy wane ne loola mu wax noonu dëgg la. Kon liñ mën a déggee ci wax ji mooy jëfe xabar boo xam ne ñépp ko solo wala ñu bare ko solo, loolu lu war la. Wante tamit noonee la waree ñu jëfe xadis boo xam ne kenn képp ko solo. Su fekkee ne nag xadis booba kenn ko solo ba noppi umma bi yépp booloo jël ne xadis booba xadis bu wér la, kenn jamu ko fenn. Kon xabar bi nga xam ne kenn ko solo te mooy Usmaan ibn Xunayf, te boroom xam-xam yi jël ko, te loolu dina leer ci kanam, loola dafay tegtale ne la ca biir loola luñ war a jëfe la. Kon lii mooy liñ doon tontu ci ñaareelu laaj boobu. Incha allahu taala ñu ñëw ci laaj bi ci tegu incha allah.
Jërëjëf Sëriñ Muhammad, di gën a sant Yàlla bu baax ci xam-xam bu leer bi, ndax xam-xam rek moo wóor, waaye tamit lépp ñu mën ko dellu ci ay delluwaay yu wér. Ci ginnaaw bi ñu xamee ni ndekete xadis boo xam ne ci kenn rek la rotee te kookee nekk ku wér, xadis ba nekk lu wér, def na ko mën a jël bu ci borom xam-xam yépp mën a sukkandikoo ngir balloo ak xam-xam. Suñu ñetteelu laaj bi day jëm ci ndax boroom xam-xam yi wuute nañ ci làmboo gi xadis bi làmboo lii, ndax boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci, ak lan mooy ci seen gis-gis ñoom boroom xam-xam yooyu, ndax dëppoo nañ ci xadis bi ak li mu làmboo ak lan moo ci seen gis-gis. Maanaam laaj bi li mu jublu dëgg-dëgg, ndax boroom xam-xam yi wuute nañ ci xadis bi ci lépp loo xam ne làmboo na ci ak seeni xalaat ak seeni gisin ci jëmi xadis bi.
Barakallahu fiikum yaa Moustapha, ñi ngi kontaan bu baax ci laaj yu am solo yi. Gannaaw ba ñu leeralee ne xadis bi même bu doon benn te du benn, xadis yu bari la, wante dañuy jël benn rek. Benn bi su fekkoon ne xadis yeneen yépp dafa wére di, ñu jël benn kepp, bu ñu ci sukkandikoo bu wéree te la ca biir dafay tegtale xam-xam. Boroom xam-xam yi comme na xam nañ ne dafa tegtale xam-xam nag, wuute buy am kon nekkatul ci xadis bi wér na wala wérul, waaye li muy nekk ci lan la xadis bi làmboo, maanaam lan lay wax ci biir. Est-ce que ca biir lañ cey wax loolu dafa am ab lu mu jokkoo ak lii ñuy wax te mooy tawassul, wala laalewuñ ci genn wet. Suñu xoolee loola nag boroom xam-xam yi dañ cee wuute comme ni ñu wuutee ci tawassul wér na wala wérul. Gannaaw ba ñu dëppoo ci ne xadis bi wér na, ci lañu wuute nag ci xadis bi lan lay wax. Ndax su fekkee ne nangu nañ ne xadis bi li muy wax tawassul la, kon lay wi ñu waxoon sànq day dàqu, ndax ñoom li leen tee tawassul mooy amuñu ci xadis bu wér. Xadis bii nag wér na, kon xaajaloo ga fa lay tàmbalee. Boroom xam-xam yi nag am ci ñaari pàcc, pàcc bu nekkit bëgg nañ ko leeral, waxit ana lan mooy sukkandikukaayam ci déggin wi mu am ci xadis bi. Ku nekk ñu jox la àq jooja, leeral ko ba mu leer ci bopp jullit ñépp incha allahu taala. Laata ñuy dugg ci wuute bi nag ak ñan ak ñan ñoo wuute ci xadis bi, li nekk ci biir xadis bi, loola dañuy leeral ne ñi nga xam ne ñoo tere ne tawasul deesu ko def ci yonent bi, ak ñi nga xam ne ñoo wax ne tawasul manees na koo def ci yonent bi salaa salaam, ñooñu ñépp dëppoo nañ ci lan? Ci ne xadis bi zaahiru xadis bi, maanaam bitti bi boo liiree xadis bi nii rek ci kaw, li muy tegtale mooy tawassul. Loolu kenn wuutewu ci. Kon zaahiru xadis bi, bitti xadis bi, xanaa ñu xool yeneeni mbir ca biir ak yeneen yoo xam ne sunum xel mooñ ci yóbbu, waaye jëmmi xadis bi nii ñu liir ko ci zaahiram li muy tegtale mooy tawassul. Kon lan moo tax nit ñi ànduñu ci tawassul? Moo di ne ñi nga xam ne ñoo wax ne tawassul waree su ko def, ñooñu bi ñu ñëwee ci xadis bi dañ ne xadis bi faw ñu taawil ko. Taawil moo ñu jëlee ko ci zaahiram yóbbu ko ci feneen. Feneen fañ ko yóbbu nag dafay am xarina buy tax, maanaam dafay am lu waral ñu ne lii munta nekk, zahir bi bitti xadis munta nekk, kon faaw ñu xooli leneen, faaw ñu taawil ko, faaw ñu dugal ci sunum xel ci xadis bi.
Waaye su fekkoon ne dañu ne nañ yem rek ci zaahiru xadis bi moom, kooku ñépp ñooy dëppoo ci tawasul ci yonent bi, moo xam tawasul ci daraje yonent bi ak ci martabaam ak ci maqaamaa yu man. Lii wane ne ñépp dëppoo nañ ci nag ci ne zaahir bi dafay tegtale tawasul, moo di ne al allaamatul albani moom mi nga xam ne ci ñi jiite tere gi ci la bokk, moom wax na ci téereem bi nga xam ne fa lay teree tawasul, wax na ca ne ba mu agsee ci xadis bi mu ne am na mbir moo xam ne mëneesu koo ñàkk a leeral, sammata amrun jadirun bi zikr, faaw ñu wax ko, mooy annahu law xumila xadiisu dariri ala zahirihi wa huwa tawassulu bizaat la adda dhalika ila kada wa kada. Maanaam mu ne am na mbir moo xam ne mëneesu koo ñàkk a wax, moo di ne xadiisu silmaxa si suñu ko bàyyi woon ci zahiram képp, te zahiram mooy tawassul ci yonent bi ci darajaam, kon bu ñu ko bàyyi woon ci zahiram kon nangam ak nangam mooy am, te zahiram mooy tawassul, kon moom nangu na ne zahiram mooy tawassul, kon lii kenn werante wu ci. Fan lañ werante? Mooy xadis bi faaw ñu taawil ko, taawil googu nag ñoom ñoo nangu taawil jooju, ñun ñu des ci xadis bi ak taawil baag yépp, incha allah loolu dina leer. Kon zahir bi kenn werante wu ci, xadis bi wér na ci sanad bi kenn werante wu ci. Lan lañ werante mooy biir xadis bi la ñuy xool nan la ñuy jëflanteeg xadis bi. Ki ñuy njëkk a taxawal nag mooy Ibnu Taymiya ak ay taalibeem, ñoom ñi nga xam ne dañoo dëppoo ne tawassul moom mënee su ko def, wuuteeg mbooloom jullit ñi. Ñoom li ñu wax moo di ne xadis bi faaw ñu wengal ko waliif bitteem moom xadis bi, ngir lan? Ngir ay mbir yu baree bari mooy tax xadis bi kenn mënu ko dégg ne zahir bi nangam la, waaye faaw ñu xooli leneen. Bokk na ca la tax ñu ne xadis bi zahir bi du loolu mooy silmaxa si ñëwul woon ngir tawassul ci yonent bi, dafa ñëwoon ngir yonent bi lan? Ñaanal ko. Te yonent bi nee na ko soo bëggee ma nga muñ, soo bëggee ma ñaanal la. Mu d'accord, comme d'accord na te yonent lim ko digoon mooy ñaan, kon yonent da koo ñaanal, moom mu tawassul ci ñaanuk yonent bi, waaye tawassulul ci jëmmi yonent bi, tawassulu ci, ndax moom ñëwul woon pour tawassul uniquement, dafa ñëwoon ngir ñu ñaanal ko. Yonent ne ko dinaa la ñaanal. Léegi lan la yonent bi ñaan? Loolu nekkul ci xadis bi, waaye dañ ko cee déggee ñoom. Naka noonu bokk na ci tax ñu ne xadis bi kenn mënu ko déggee ci bitteem, moom dañoo wax ne Yàlla yonent saasam dafa wax ne, wala aji ñaan gi silmaxa si dafa wax ne allahuma fa shafi'hu fiya, Yàlla na nga ko ràmmuloo ci man. Ñu ne Yàlla nga ràmmuloo ci man boobu lim ci jublu mooy Yàlla nga nangu ñaanam gi may ñaanal. Donte sax gisuñu ñaan ci bitib xadis bi, boo ko liiroon ba muy bay bëgg a dee 100 at doo ci gis loolu, waaye loolu lañ wax ñoom. Moo tax Ibnu Taymiya wax ci téeréem bi nga xam ne moom lañu tudde al istighaatha fi raddi ala al bakri, moom Ibnu Taymiya mu wax ca ne ñoom nit ñi dañoo jàpp ne tawassulu saaba boobu wala silmaxa soosu ak saaba yi yépp bu ñuy wax ne ñoom tawassul nañ ci yonent bi, dañoo jàpp ne loola ngiñ ci moom la, maanaam ñu wax ne Yàlla ñi ngi lay ñaan ci darajey sunu yonent bi nangam nangam. Nee na loolu nag seen njorto googu ñu jàpp ne loolu la ci gaa yi jublu woon, moo di ne loola njorto gu bon la, loola wérul. Saaba yi kon buñ daan wax ne ñi ngi lay ñaan ci barke ci yonent bi, mooy ci ñaanam, ñi ngi tawassul ci ñaanam, mais tawassuluñ ci jëmmam. Te tawassul ci ñaan nag loolu nangu woon nañ ko ca fan yële passé, waxoon nañ ko. Kon dégg-dégg bi mu ci am moo di ne tawassul gi ama bi def tawassulul ci yonent bi de ci jëmmam, waaye dafa tawassul ci ñaanam. Kon kenn mënta wax ne allahumma inni as'aluka bi nabiyika, yaani bi zaati nabiyika, bi maqaami nabiyika, ci sa maqaamam yonent, ci sa nangam, déedéet. Walakin atawassalu ilayka bi du'aai nabiyika, maanaam ci sa ñaanub yonent. Te ñaanub yonent nag loolu Dëppoo woon nañ ne loolu manees na ci tawassul, waaye jëmmi yonent nag loolu dañ koy dàq. Lii mooy wax Ibnu Taymiya. Ñu indi nag waxu jullit ñi amatan ñëpp lan lañ wax. Beneen déggin bi nga xam ne moo am ci xadis bi, wax nañ déggin bu njëkk bi, te mooy dégginu Ibnu Taymiya ak képp ku bokk ci moom, moo xam nga nekk Sénégal wala Amérique wala États-Unis wala lu mënti doon. Képp ku dëppoo ci dégg-dégg boobu rek, sa sëriñ mooy Ibnu Taymiya ci loola, ndax moom moo ko njëkk a taxawal, bind ci ay téere di ko défendre. Mooy déggin bu njëkk bi. Ñaareelu déggin bi nga xam ne ci leen ñëpp bokk, moo xam boroom xam-xam yi jiitu ak yi mujj ca saaba ya ak taabi'un yi ak waa xadis yépp, li ñu dëppoo mooy xadis bi zaahiram lañ koy bàyyi, te zaahiram mooy tawassul bi nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci. Nit ñi dëppoo nañ ne zaahiram la, zaahiru xadis bi li muy tegtale mooy tawassul, te kon foofa la ñuy dëgg ba dëgg ne tawassul kon mënees na ko def. Ka njëkk njiital ña d'accord ne xadis bi zaahiram mooy tawassul mooy al imaamu Ahmad ibni Hanbal. Kooku mooy madhab bi nga xam ne moom la jiite, te mooy al madhabul hanbali bi nga xam ne ci wàllu fiq képp kuy contre tawassul foofu nga bokk. Loolu yéeme ci mbir mi, képp koo xam ne yaa ngi taxaw ne tawassul kenn du ko def, lu ci ëpp 90% ñi koy wax ñëpp ay xanaabila lañ, maanaam Ahmad ibn Hanbal mooy seen sëriñ. Kooku di seen sëriñ nag moom gis na ne xadis bi kenn du ko déggee neneen nu dul zahir bi. Ca la dëgg ba d'accord ne kon manees nañoo tawassul ci yonent bi. Moom loolu la dëppoo, loolu la dégg. Waa loolu nan la mën a nekkee? Maanaam yow madhab bi nga bokk ka ko jiite d'accord na ci lii, waaye yow nag d'accordoo ci loolu tax mën naa nekk. Waaye li bon kay mooy lan moo tax d'accordoo ci ba noppi nga gëm ne bidaa la, yemoo ci gëm ne bidaa la, waaye gëm ne lu xaraam la, lees worte def la. Te yow sa sëriñ bi nga jokk nga xam ne li ngay dellu ci wàllu fiq ak aqida lu ci bari ci moom ngay dellu, moom moo d'accord ci lii. Même boo ci d'accordul nga wax ne man dëppoo ma ak moom ci lii, waaye loola nga xam ne dëppoowu leen nag, loola mënoo koo génnee ci cadre bi, mënoo wax ne loola du sunna, mënoo wax ne loola bidaa la, mënoo wax ne loolu shirk la wala dafa araam wala ëppal gi nga xam ne moom nit ñi def ba wax ne waa kufaaru Quraysh, yéeféeru Quraysh yi ñoo gën ñiy tawassul. Foofa nag boo fa àggee mooy xamoo woon ne sa sëriñ bi nga xam ne lépp ci fiq ak ci aqida ci moom nga jokk moo wax lii. Loolu ay leeral lañ ci indi léegi nii, duñ ko yeexee. Léegi nag li ñuy indi te muy nekk sunu firnde gi wone ne imaam Ahmad li mu déggee mooy zahiru xadis bi lañ war a jëfee, te zahiru xadis mooy tawassul, te imaam Ahmad d'accord na ci loolu. Li fañ koy jëlee du téere ñeneen de, dañuy ñëw ci téere ñi wax ne tawassul wërta nekk, ñooñu lay jël ci seen téere ñu génnee fa fañ waxee ne imaam Ahmad d'accord na. Ba ca njëkk, Cheikh Lislaam Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi wax na ci téereem bii di alfatawa mu ne gis naa ci fatawa ku ñuy wax Abu Muhammad Ibn Abdisalaam mu wax ne, te kooku kàngam la moo ko jiitu, moom Abu Muhammad Ibn Abdisalaam mu wax ne daganul nit di tawassul ci yonent bi, ci di tawassul jëm ci Yàlla di jaar ci kenn ci mbindeef yi lu dul ci yonent bi. Te yonent bi sax kañ ngay mën a tawassul ci moom mooy su fekkee ne xadis bi ñuy wax xadisul ama wér na. Kon moom zahir bi la gëm, xadisu ama saa yu wéree, aha, bu boobaa tawassul ci yonent bi wér na, waaye nag bu boobaa ci yonent bi rek la yem. Loolu danañ ci dégg lan mooy tawassul ci ñeneen ñu dul yonent bi, fan la firnde nga nekk incha allah. Waaye moom daal d'accord na ci lii. Mu teg ca wax ne moom Ibnu Taymiya wax ne gis naa ci waxi imaam Ahmad nag mu wax ne dagan na waaye ci yonent bi kese, moom it mu wax loolu. Te ñoom ñëpp liñ sukkandiku mooy lan? Mooy xadis bi, xadis bi, xadis bi. Te taawiluñ ko, dañ ne ci zahir bi lañ koy dégge. Loolu kenn la koo xam ne wéral na ne imaam Ahmad d'accord na ci loolu. Albani wax na ci téeréem bi nga xam ne mooy tawassul anwaauhu wa ahkaamuhu, wax na ca ne li ñu gëm ñun, wala moom li mu gëm, li ñuy jaamoo Yàlla mooy tawassul kenn du ko def ci jëmmi nit, kenn du ko def ci mbaaxam wala ci darajaam wala ci maqaamam, loolu dafa wérul.
Ñëpp dàq nañ ko, boroom xam-xam yi dàq nañ ko, te loolu caaxaan la. Maanaam loolu mu wax noonu njuumte la. Li mu wax ne boroom xam-xam yi déedéet, loolu amul, loolu wérul. Li wér mooy am na ñu ko dàq, te ñi ko dàq ñaar la, ñett, ñeent wala yu mel noonu. Wax ji mu wax ne ankarahu al ulamaau al muhaqiquuna fi l ulumi fi l usuri al islamiyati al mutaaqiba, loolu wérul, ndax mënuñoo konte ñaar wala ñett ñoo xam ne wax nañ ne wérul, wax nañ ne tawasul kenn du ko def, loolu wérul. Loolu bokk na ci njuumte yi nga xam ne moom Albani def na ko ci téere boobu. Mu ne wante nag li ko ñëpp di contre yëpp nag teewul am na ñenn ci njiit yi ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne d'accord nañ ci loolu. Masalan jox ñu misaal Albani mu ne imaam Ahmad d'accord nañu tawassul ci yonent bi, waaye yem na yem ci yonent bi kese. Est-ce que am na ñeneen ñu d'accord leneen? Mu ne waaw, ku ci mel ne al imaamu Shawkaani d'accord nañu tawassul ci yonent bi ak ci keneen ku dul yonent bi, ci nit ñu baax ñi ak yonent yi. Lii Albani wax na ko. Taqdiisul ashxaas fil fikri suufi, docteur Muhammad Ahmad Lo wala Ahmad Muhammad Lo moom moo ko taalif. Foo demee foofa ca téere ba ca juz ca xaaju ñaareel ba danga fa fekk wax ji Albani wax, moom sax même phrase yi la ñëw utiliser ko, même phrase yi ankarahul ulamaul muhaqiquuna fil usuri al islamiyati al mutaaqiba maa annahu kada kada ba mu jeex. Loolu da ko boole ci ay waxam. Loola nag boo ko boole yépp ñoom kon dëppoo nañ ne yonent salaa salaam am na ñu d'accord tawasul ci moom, te ay kàngam lañ ko ci mel ne imaam Ahmad ak Muhammad ibn Abdisalaam dëppoo nañ ci loolu, te ci zaahiru xadis bi, bitti xadis bi lañ ko déggee. Loolu ñenn la rek ca ñañu bokk, ñoom wax nañ loolu ak mbooloom jullit ñi, ndax su fekkoon ne xam nañ kenn ku ko dajji danañ wax ne diw dajji na ko. Bokk na ca ña nga xam ne dëppoo nañ ci wala junj nañ loolu tawassul ci boroom xam-xam yi, ci ñoo xam ne ñee tudduñu leen woon, mooy al imaamu Samhudi, moom moo bind téere bu ñuy tuddee Wafaul Wafa ci yonent bi salaa sallam lay wax ak siiraam ak yu mel noonu. Mu ne tawassul ci yonent bi salaa sallam gannaaw ba mu laata muy ñëw ci àdduna, loolu benn la boo xam ne indi na ko moom. Tawassul ci yonent bi gannaaw ba ñu ko bindee ba mu ñëwee ci àdduna, laata muy ñëw tawassul nañ ci moom, bi mu ñëwee ci àdduna tawassul nañ ci moom, tawassul nañ ci moom tamit yawmal qiyaam barzax, tawassul nañ ci moom bu ñu taxawee ca attekaayu Yàlla ba. Mu ne lii tegtale ne tawassul nañ ci yonent bi salaa sallam bi mu fi nekkee mooy xadiis bi nga xam ne moom la boroom xam-xam yi raw solo, maanaam aljamaa nasaaye ak gaayooyu, te muy xadiisu Usmaan Ibnu Xunayf bi wax ne benn waay ñëw na ci yonent bi ak silmaxa di ñaan loo yonent saa sa kada kada kada. Ba mu waxee loola nag mu ne Tirmizi mu toog ca ne Bayhaqi wéral na xadis bi, waaye ba mu ko wéralee nag daf caa yokk leneen loo xam ne amul woon ci xadis bi, mooy faqaama wa qad absar, nit waa ji da ko def rek daati wér ca saasa. Mu ne xadis bi bokk na xadis yi ñu sukkandiku ci ne tawassul ci yonent bi dees na ko def bi mu fi nekk ak bi mu fi jógee yépp. Loolu benn la ci borom xam ak boroom xam-xam yépp, ndax jëlewuñ ci benn boroom xam-xam mu wax ne tawassul xadis bii dañ koy génne ci zaahir lu dul Ibnu Taymiya ak ku ko gëm. Kon foofu la ñuy yem ci wax ji, ñu continuer ci beneen laaj bi incha allah.
Jërëjëf Cheikh Mouhammad ci njàngale moom solo mi nga xam ne yaa ngi ñu koy leeralal ci xadis bi, ci maandute nga ciy dox ba delluwaay yi ngay dellu sax ngir leeral xadis bi danga koy delloo ci ña koy weddi seeni téere. Ñu déggee ci ni kat ñi nga xam ne jug nañ ngir ay lii di tawasul, ñu fàttali mbokk yi lan mooy tawasul, mooy ñaan ci barkeb diw, ñaan ci barkeb diw wala ñaan ci daraje diw. Nga xam ni ñaanoo diw moomee, waaye dangay ñaan Yàlla jaarale ko ci barkeb kookee. Ndekete ki nga xam ne bokk na ci ñi indi xadis bi muy Ahmad ibn Hanbal, di sëriñu ñenn ci ñiy weddi xadis bi, te ñi koy weddi dañuy indi ay atte yoo xam ne amaana mu génne nit ki ci diine. Kon daa mel ne lañuy atte woo Gisuñu woon seen waxe sëriñ joojee. Kon suñu laaj bi nga xam ne moom lañ ci tegaat mooy ndax xadis bi ñuy waxtaane mooy xadisu gumba ga wala silmaxa. Suñu waxee silmaxa mooy ki Yàlla muur ay bëtam. Ndax xadis boobu ni nga xamee ni noonu la dikkee ci yax bii, ndax am na ak dolli wala nañ ko tëggee woon rek la ko ñëpp indee muy wenn yoon, wala am na ak dolli? Maanaam xadis bi ci siixa bi mooy tëggin wi, ndax tëggin wi noonu lañ ko indee wala dolli nañ ci loo xam ne bokku ca.
Waaw cheikh bi, ñi ngi kontaan bu baax ci laaj yi, am na solo. Dafa mel ne li nga bëgg a laaj mooy ndax xadis bi ni mu ñëwee, ni ñu ko gisee ci yoon yépp nii la fa ñëwee, waaye wala am na weneen yoon wax dafa dolli mbir mu am solo ci xadis bi, wala yoon yépp benn siixa, benn terme képp lañu jëflante ci xadis bi ci yoonam yépp. Foofu su may tontu damay wax ne waaw, am na ndollent goo xam ne suñu ko jàngatee su wéree, xadis bi moom wér na, zahir bi wér na, am na ñu sukkandiku ci zahir bi, misaal nañ ci imaam Ahmad ak ñeneen ak ñeneen. Wante est-ce que am na ñeneen ñoo xam ne yeneen dollent yu am ci xadis bi loo xam ne manes na ko gën a dëgëralee xadis bi? Dama naan loola am na, te loola kat duma ko jële fenn fudul ci Ibnu Taymiya ci boppam rahmatullahi alayhi. Moom moo may jox ndollent gi nga xam ne ndollent guy dëgëral sama gëm-gëm gi la, incha allahu taala. Loolu laay lay indi léegi nii. Suñu ñëwee foofu nag dañuy gis ne ci Ibnu Taymiya la ñuy dellu, jële fa benn dollent boo xam ne dafay tere li Ibnu Taymiya wax. Li mu wax ne xadis bi li muy tegtale ne mooy jamono yonent bi salaa sallam la amoon, yonent salaa sallam mooy ñaanal waa ji daati tawasul ci ñaanu yonent bi, Yàlla daat koy wéral, waaye tawasulul ci jëmm yonent bi. Li ñu wax ne atawassalu ilayka bi nabiyika, loolu du ci jëmmi yonent bi, waaye ci leneen. Ibnu Taymiya ci boppam ci téereem bi ñu tuddee qaida jalila fi tawassuli wal wasila, Ibnu Taymiya mooy solo wax ne Abu Bakar Ibnu Abi Xaysama moom moo solo xadis bii may bëgg a wax, mu jële ko ci diw, diw jële ko ci diw, mu jële ko ci Hamad Ibnu Salama, Hamad jële ko ci Abu Jaafar al-Xatmi, Abu Jaafar jële ko ci Umaara, Umaara jële ko ci Usmaan Ibnu Xunayf. Yéen a ngi fàttali kon sanad bi ñu waxoon sànq ca kaw mooy Abu Jaafar an Umaara an Usmaan Ibnu Xunayf. Mu ne benn waay ak silmaxa ñëw na ci yonent bi salaa salaam, ñaan yonent bi ne ko sama bët yi dama bëgg nangam ak nangam. Yonent ne ko tey ngaa muñ, mu ne ko déedéet ñaanal ma. Yonent daat koy digal ne ko demal jàppi, demal julli ñaar raaka, boo noppee na nga ñaan ñaan gi ak nangam ak nangam, soo paree na nga ñaan ñaan gi. Ba mu ñaanee loola ba noppi, yonent salaa salaam daat ne ko wa in kaanat laka xaaja fafal mithla dalik. Déggal loolu, saa soo amatee aajo na nga def lan? Na nga def lii ma la digal. Aajo boo am na nga def lii ma la digal, na nga jàpp, na nga julli ñaar raaka, na nga taalal sa loxo nga wax ne allahuma inni asaluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyika nabi rahma ya Muhammad inni tawajjahtu ilayka bika ila rabbi fi xaajati haadihi li tuqdaa allahuma fa shaffi'u fiya. Lii na nga ko wax soo amatee aajo. Baatu saa soo amatee aajo na nga def lii, loola amul ci benn yoon. Xadi ndollent gi ci Ibnu Taymiya lañ ko gis, la moo ko indi, rotal ko jële ko ci Abu Bakar Ibnu Abi Xaysama ci téereem boobu mu tuddee taarix. Ndollent gii ñu indi nag lan lay tegtale? Moo di ne day tegtale ne kon yonent bi ñaanul, ndax bu ñaanoon du ne ko defal lii, defal lii, saa soo amatee aajo na nga def lii. Ndax am na jamono joo xam ne dana am aajo moom nit ki te yonent bi day faatu, yonent bi nekku fi. Kon li muy tegtale ne mooy foo amee aajo te nekkuma fi sax, même su ma tukki woon nga am sa aajo sa kër, nga am aajo bu jàmp, na nga toog def lii ma la wax.
Foofa kon mënee suta waxati ne yonent moo ko doon ñaanal muy tawassul ci ñaan gi, ndax yonent moo ne ko boo amatee aajo na nga def lii ma la wax. Léegi nag su ko defee nag ñu war a xool nag ndollent gii dafa wér wala wérul. La shakka kenn jamul kenn ci ñii nga xam ne ci ñoom la xadis bi jaar, ku dul kenn nit, te loola moom lañuy leeral léegi nii, ndax kenn nit kooka ci sëriñi Muslim yi la bokk, Muslim day jëlee ci moom xadis. Te xadis bi sax laata ñuy indi pour won la ne Xamaad moomu ci sëriñi Muslim yi la bokk, te Xamaad moomu ca la jam nga nekk, fa la ñuy wax naan Xamaad nangam wala nangam wala nangam. Xamaad moomu Ibnu Salama moom mi ngi bokk ci sëriñi Muslim yi, te Muslim te Musnad Imam Ahmad boo fa demee dana la indil xadis bi ci beneen yoon. Dafay wax ne mu amal moo ñu nettali, mu amal moomu Xamaad Ibnu Salama moo ko nettali, mu jële ko ci Abu Jaafar, Abu Jaafar jële ci Umaara, Umaara jële ci Usmaan Ibnu Xunayf, mu ne genn góor ñëwoon na ci yonent bi ñaan ko ne ko sama bët yi damaa bëgg nga ñaan nangam ak nangam, daal di tudd xadis bi. Kon li ñu mën a jàpp ci mbir mi moo di ne xadis bi ci boppam am na ñaari yoon, yoon boo xam ne amul yokkute gi mooy yoon yi ñu xamoon sànq, am geneenu yoon goo xam ne ñëw na fa goo xam ne yokkute gi am na ci. Kon faaw ñu càmbar yokkute googu mbir yi num fa tëdde, ndax loola dafa am solo. Su fekkee ne wéral nañ ne yokkute gi yokkute gu wér la ci xadis bi, du dàqonte ak lële, du dàqonte ak lële, ndax loola dafay gën a dëgëral ne même bu fi yonent bi jógee danañ ko def, te loolu day dëgëral ne li ñu waxoon ne yonent moo ko ñaanal mu tawassul ci ñaanal loolu dootul wér. Comme xam nañ ne dootul wér nag, te yokkute gi dafay màbbal fañ tegoon seen tànk, moo tax Ibnu Taymiya rahmatullah alayhi ñëwaat nag daati moo indi yokkute gi de, waaye ba noppi daat ne yokkute gii nag deesu ko mën a jël. Ndax lan? Ndax Xammaat Ibnu Salamata mi nga xam ne moom ci sëriñi Muslim yi la bokk, ci ñi Muslim di jëlee, moom bi mu demee ba xaw a màggat ak mokkalam dafa jaxasoo, moo tax Buxaari jëlul xadisam. Beneen bi mooy Xammaad ibni Salama mii dafa wuute ku ko gën a mokkal, te ki ko gën a mokkal mooy Shu'ba ak Rawx ibni Qaasim, ñoom ñi nga xam ne indi nañ xadis bi te indi wuñ yokk gi. Kon fu nit werantee am ku koo xam ne moo la gën a mokkal, boo wuuteeg moom dañuy jël ka gën a mokkal la ñuy jël xadisam, mais yow sak yokkute, yow mi nga xam ne dañ laa gën a mokkal kenn du ko jël, ndax dañ naan ka la gën a mokkal kon mënoon naa mokkal yokkute gi, comme boolewu ci yokkute gi kon yokkute gi ci yow la jóge, waaye kenn indiwu ko. Lii mooy mbir mu njëkk bi. Loolu buñ ci doon indi tontu dañuy wax ne yokkute gi ki ko yokk siqa la, te mooy Hammaad ibni Salama. Loolu benn la ci mbir mi. Ñaareel ba mooy su fekkee ne ki yokk siqa la te lu mu yokk wuutewul ak la nga xam ne mooy xadis bi ci boppam, yokk googu dañ koy jëfandikoo. Kon li ñu waxoon léegi rek la ñuy dabaatal, wax ne su fekkee ne ab solokatu xadis bu wér koo xam ne siqa la dafa indi ak yokkute goo xam ne da ko yokk, dafa am yokkute gu mu solo goo xam ne dafa yokk ca la nga xam ne moom la ñeneen ña solo woon. Yokk googu mu yokk itlaaqan kenn du ko mën a wax ne dañ koy bañ, dañ koy dàq, waaye loola dafay nekk xujja bu ñuy dimbalikoo, comme ni nga xam ne ñeneen ñi lañ solo dafay nekk xujja. Kañ lañ koy bañ? Mooy su fekkee ne ki yokk dafa yokk loo xam ne dafa wuute ak xadis bi nga xam ne moom la ñeneen ña solo. Wante su fekkee ne wuute amul ci ñaar yii, yokk gi buñ ko tegee ci la nit ña solo woon ak wuute du am ci diggante ñaar yooyu, su boobaa yokkute gi kenn du ko bañ, kenn day nekk xujja, day nekk xujja. Waaye kañ lay nekk, kañ lay tudd shaaz? Mooy su fekkee ne yokk googu dafa wuute ak la ñeneen ña solo. Masalan su fekkoon ne Ablaye Njaay ak Ibra Kebe dañoo solo benn xadis, Ablaye moo gën a mokkal Ibra, Ablaay nag li mu solo mooy yonent bi dafa dem Dakar bisub altine. Ibra li mu solo mooy yonent bi dafa dem Dakar bisub talaata. Fekk Ablaay moo gën a mokkal, dañ naan kon yonent bi altine la dem, ndax Ablaay mii moo gën a baax ak mokkal Ibra mee. Te Ibra li mu wax mooy talaata, Ablaay li mu wax mooy àllarba, mooy altine. Te Ablaay moo gën a mokkal. Kon ñaari wax yi comme dañoo wuute, kenn du jël ka ñu gën a mokkal, mais ki gën a mokkal la ñuy jël. Léegi nag bu ñu tegee xadis bii, est-ce que dañuy gis ne dafa wuute ak li ñu jàngoon sànq wala daf koy gën a dëgëral? Naam, moom wuute na ak xalaatu Ibnu Taymiya bi mu jàppoon ne yonent da koo ñaanal. Loolu moom xadis bi yokkute gi wuute na ak moom, waaye est-ce que yokkute gi dafa wuuteeg bitti xadis bi, zaahiru xadis bi? Déedéet. Kon yonent Ibnu Taymiya li tax mu rafdu ko ba tuddee ko ak wuute mooy ne dafa wuute gis-gisam moom, firin gim firee woon xadis bi yokkute gi daf ko wuute, kon loolu tax mu bañ ko. Kon wax ji mu wax ne Xamaat dafa wuute ku ko gën a mokkal, wuute wuñ. Xamaat dafa indi yokk, te yokk nag saa suñu ko indee ci ab xadis, yokk ga feeg wuutewul ak la ñële solo woon, yokkute googu dañ koy jël. Loolu lan mooy dalil bi? Loola la ñuy leeral léegi. Ibnu Hazm al-Zahiri dafay wax ci téeréem bu mu tuddee al ixkaam fi usulil ahkaam, ci bunt bu mu tuddee ziyaadatul adl, maanaam yokkuteg nit ku maandu, solokatu xadis boo xam ne ñëpp dëppoo nañ ne kii siqa la, kii ku wér la, kooka yokk. Bunt bi loolu lay jàngale. Mu wax fa ne su fekkee ne aji maandu gi solokatu xadis bi te mu wér dafa yokk ak yokk goo xam ne ñeneen ñi indiwuñ ko, moo xam yokk googu moom képp moo ko wéetoo, wala am na keneen ku yokk li mu yokk même, wala ka yokk moo gën a suufe ña nga xam ne ñoom maanaam moo leen gën a néew daraja, moo leen gën a ñàkk mokkal, moo leen gën a nàngam, wala moo leen ko ëppale ak mokkal, wala mook ñoom ñoo tolloo ak mokkal, nee na yokk googa moom farata la ñu jël ko, yokk googa, ndax loola dafa yokk ci xadis bi, ndax loola dafa yokk ci lan? Ci xadis bi. Loola ni mi naka nga xamee ne ñële seen wax ja dafa nekk xujja, yokk waa ji dafay nekk xujja. Kañ lay nekk, kañ lañ koy sànni? Mooy su fekkee ne dafa wuuteeg la ñu waxoon, la ñële solo woon. Waaye feeg wuutewul ak ñoom te ñoom ñu gën ko, bu wuute woon ak ñoom te mu gën leen a mokkal, moom la ñuy jël. Waaye su wuuteeg ñoom ca la mu yokk te ñoom ñu gën koo kawe ci mokkal, ñoom la ñuy jël seeni wax bàyyi ko moom mi. Waaye nag wuute amul ci yokkute gi ak xadis ba. Xadis ba lim doon wax mooy daf ko doon jàngal tawassul. Beneen bi mu ñëw ne ko lii ma la wax nag, foo manti nekk na nga ko def, foo amee aajo rek, foo amee aajo na nga ko def. Kon foo amee aajo na nga ko def dàqoontewul ak ñaanal ñaan gi. Waaye lan la dàqonteel? Dafa dàqonteel nag déggu Ibnu Taymiya ak ay taalibeem ci dégg-dégg gi ñu amoon ne yonent moo leen ñaanal, yonent moo ñaanal waa ji. Comme yonent moo ñaanal waa ji nag, yonent mënu koo wax ne ko foo nekk dee ko def, ndax yonent xam ne day faatu. Kon seen dégg-dégg la wuuteel, waaye wuutewul ak lan? Wuutewul ak xadis bi. Kon loolu dégg-dégg la goo xam ne dañ koy yokk di ko dolli ci lañ waxoon, te loola day taxaw taxawaayu dëgëral ne yonent même bu fi jógee loola permettre na ñu def ko.
Jërëjëf Serigne Modou Kama, ñoo ngi sant bu baax. Dama naan waa Louga mbaa waa Sénégal sax kay laay wax, dootuñu jooy Cheikh Tidiane Gaye, ndax li ngay leeral ni ba mu demee jàppoon nañ ni dootuñu gis ku taxawee taxawaay bii, waaye yow moom yaa ngi ca tànk yooya, te Yàlla na nga liggéey lu kawe la mu daan def ci diine. Waaw, suñu laaju juróomeel mooy dégginu saxaaba yi ak ñi toppoon ci ñoom ñu leen di wooye taabi'oon ci lii xadis bi làmboo seenu déggin.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waa Cheikh Moustapha, ñun pare nañ ci laaj boobu, xanaa ñu xaar beneen laaj incha allah. Léegi su ko defee maanaam ku baax kii di wàccewaat mbir yi moom mbaadu xajamal li ñu kii woon, ndax it wàccee lu ñu wàccee woon de daa mel ne dafay gën a feesal mbir yi rek, waaye du am solo lool lool. Ñu ngi ciy bàyyiloo xel waaye jazakumullah xayran.
Waaw sëñ Moustapha, bala ñoo ñëw ci laaj boobu wala boog ci biir laaj bi rek, bala ñu ko tontu directement, dañuy leeral benn mbir. Moo di ne bu ñuy wax as-salafiya, baat boobu buñ koy utiliser dafa am kuréel guñ ci jublu, te mooy ñi nga xam ne wax nañ ne tawassul kenn du ko def ci jëmmi nit, moo xam yonent la moo xam keneen. Ñooñu li ñu gën a ràññeekoo wala li nga xam ne moom la ñuy woote woo ba tax ñu tuddee seen bopp as-salafiya moo di ne gëm ne diine ci boppam bu ñu ko bëggee dégg kenn mënee su ko dégg ci wenn déggin wujub ndare ñu déggee ko ca na ko saaba ya ak taabi'un ya déggee woon, ak naka saaba ya ak taabi'un yi dégge woon. Même bu dee benn laaya dégg-dégg gi ñun duñ ci utiliser suñ dégg-dégg de, ñoom ci seen dégg-dégg dañoo wax ne dañ ciy utiliser dégg-dégg saaba yi, moom la ñuy jëfee. Su fekkee ne ab xadis la, dégg-dégg ba saaba ya nga xam ne ñoo solo xadis bi dégg-dégg bañ ca am moom la ñuy jëfee. Sunu dégg-dégg ci alquran lépp ci dégg-dégg saaba yi lay dox. Sunu dégg-dégg ci sunna si yonent bi ci dégg-déggu saaba yi lañ koy jëlee. Loolu mooy as-salafiya. Suñ ko doon xamle dañuy wax ne loola mooy seen mbir. Dañoo wax ne ñoom diine ji yépp dégg-déggu saaba ya moo cay dox ak taabi'un yi, dégg-déggu saaba yi ak taabi'un yi mooy dox ci xadiis. Kon lépp loo xam ne saaba ya déggee nañ ko noonu, dégg-dégg woowu mooy wi jub, moom lañ war a topp. Loolu mooy seen mbir. Moo tax Ibnu Taymiya wax ci fataawaane biñ ko laajee ci wàllu as-salafiya ak yu mel noonu, mu ne baax na nit feeñal maanaam jaaruwaayu salafi ba noppi nag askanoo ca ne man salafi laa, ndax loola sax mooy la war. Ngir lan? Ngir Ibnu Taymiya wax ne madhabu salafi laa yakunu illa xaqa, maanaam dégg-déggu saaba yi ak taabi'un yi mënul nekk lu dul dëgg, dëgg rek la. Seen doxalin mënul nekk lu dul dëgg, dëgg rek la. Albani mi ngi wax ci beneen téereem bu tudd alfatawa al manhajiya, mu wax ne bokk na ci liy ràññee salafiya ak yeneen woote yi am, moo di ni salafiya ñoom dañoo gëm ne alquran ak sunna dees di ko déggee, dafa war ñu déggee ko ci dégginu saabaya ak taabi'un yi ak seen ñeneen topp. Mooy ñetti siècle yi yonent wax ne moo gën ci jamono ji. Ñetti jamono yi gën mooy moom jamono yonent bi, jamonoy saaba yi, jamono taabi'un yi ak taabi'u taabi'un yi. Kon dañoo war a taxaw ñun ñu leeral lii ñuy wax te mooy xadis bi, ban déggin la ci saaba yi am, bu ñu génnee ci saaba yi ban déggin la ci taabi'un yi am. Su ko defee nag su ñaari déggin yooyee su dëppook suñu déggin, kon déggin bu baax la te ñoom dañoo war a fekk si ci lii. Su fekkee ne déggee wuñ ci liñ ci yaakaar nag ñun te mooy tawasul, fu fekkee ne déggee wuñ ko ci, kon ñun suñu dégg-dégg baaxul. Kon nañu dox nag ngir leeral dégg-dégg saaba yi ci xadis bi incha allah. Léegi ni ñuy xamee dégg-dégg saaba yi ak taabi'un yi mooy buñ jëlee zaahiru xadis bi moom dañuy fekk ne ama bi maanaam silmaxa si moom ni mu déggee, bu ñu ictimaadee ci zaahiru xadis bi ni mu déggee mooy tawassul ci yonent bi, te loolu la def, moo di ne dem na jàppi, julli na ñaar rakka, tàllal na loxoom ñaan Yàlla ñaan goo xam ne tawassul la def ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loola ca la jaaree bëtam ya wér, te ama boobu ci saaba yi la bokk. Kon su déggoon weneenu déggin dana ko leeral ci biir xadis bi ne ko yonent bi lii ma def nii dañ koy tere, nit du tawassul ci jëmmi nit, waaye dafa def li ko yonent bi digal. Kon yonent bi sax moom mi digle ci zaahir xadis bi dafa degtale ne loola lu war a mën a nekk la, lu nekk la, man maa ko digle. Waaye moom mi appliqué mbir mi te mooy silmaxa si, loolu la gëm. Léegi ki solo xadis bi na ñëw ci moom. Majmau zawaid wa manbaul fawaid, Ibnu Xajar al Haytami moom moo ko taalif. Xaaju ñaareel ba ci téere bi, boo fa demee da nga fa fekk xadis bii may wax. Mu ne Uthmaan ibni Xunayf moo wax ne benn nit ci gaay daana dem ci Uthmaan Ibnu Affaan ci jamonoom. Kon yonent faatu na, Abubakar faatu na, Omar faatu na, léegi yonent nekku fi.
Waa ji di dem ci Usmaan di fa sàkku ab aajo, waaye bu demee nag Usmaan mbir mi day jafe, maanaam dana ñëw ñu ne ko demal ba suba, Usmaan dafa tëju, wala mu ñëw Usmaan fàtte ko, wala mu ñëw nangam ak nangam, am na lu muy toppatoo daal loo xam ne sotteegul, te ci Usmaan ibn Affan bi nga xam ne moo jiite jullit ñi ci la koy sàkku. Ba loola amee nag mu daati ñëw ci Usmaan ibn Xunayf taseeg moom, te kii Usmaan ibn Xunayf mi moo solo xadis bële, xadis bi ñu weesu. Usmaan ibn Xunayf mu waa ji wax ko loolu ne ko man damay dem ab aajo bu ma soxla ci Usmaan ibn Affan, waaye dama ko mënta jot, man daal su ma demee rek ñu may dawloo, ñu ne ma nangam ak nangam ak nangam, te man loolu damaa bëgg mu réglé wu. Usmaan ibn Xunayf ne ko xam nga nooy def, da ngay dem nga jàppi, boo jàppee nga julli, nga dugg ci jàkka ji julli ñaar rakka, boo jullee ñaar rakka ba noppi nga wax ne allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyina Muhammadin nabi rahma, ya Muhammad inni tawajjahtu bika ila rabbi fa yuqdaa lii xaajati, nga tudd sa aajo, nga wax ñaan gi, wala ñaan gi mooy ñaan gi ñu waxoon sànq. Mu ne ko nanga ko jàng, boo ko jàngee ba pare boo agsee ba fii nga tudd sa aajo, boo tuddee sa aajo ba noppi nag nga jaar fi dem ci Usmaan, man danaa ànd ak yow. Waa ji def ko, def li ko Usmaan wax, tawassul boobu, daat dem ci Usmaan. Bi mu demee ci Usmaan, ki bëkk néegu Usmaan moo ñëw, daat ne ko koo soxla, mu ne ko Usmaan, mu ne ko Usmaan sax waxoon na ne diw dana fi ñëw, nañ ko recevoir. Mu ñëw, Usmaan daat koy toogloo ci fauteuil bi, ne ko loo soxla, mu ne ko nangam ak nangam daal, aajo boobu moo fi doon indi fan yii yëpp. Usmaan daat génnee loola, daat ko koy fajal ca saasa, ne ko xoola, aajo boo amati ñëwal. Yaa ngi dégg bu baax, aajo boo amati ñëwal. Moom mu dellu, bi muy dem nag mu tasewaat ak mu jaar kër Usmaan ibn Xunayf, ne ko man daal sëñ bi daal maa ngi lay sant, ndax xam naa ne yow bu dul woon li nga wax ak Usmaan ci sama aajo ji, Usmaan du ko faj. Moom jàpp na ne Usmaan ibn Xunayf mii moo dem wax ak Usmaan ni ko diw dana fi ñëw, na nga faj aajo ji, te xamul ne tawassul bi mu def sànq ci loolu la Yàlla jaare faj aajoom ji. Usmaan ibn Xunayf ne ko wallaay man de defuma dara, dew ma ci moom, dew waxuma ak Usmaan dara, Usmaan mi la fajal aajo yi waxuma ak moom dara, waaye man maa fekke yonent bi ab silmaxa ñëw daat koy jàmbat ay bëtam yu dem, ne ko dama bëgg a gis. Yonent ne ko muñal, mu ne ko déedéet, awma lu ma wommat, awma ku may gunge, ku may wommat ma jëm jàkka jàkk yu mel noonu, man daal su ma sañoon gis. Yonent ne ko demal jàppi, jullil ñaari rakka, waxal lii ma lay bëgg a wax. Usmaan Ibnu Xunayf mooy nettali, mu ne fa wallaahi lii na ngeen ko jàppaale, maa tafarraqna, tàqale ko wuñ de, wala taala binal majlisu, suñ toogaay bi yàggul. Kon silmaxa si moom nekkul ci toogaay bi, xatta daxala alayhi rajulu ka annahu lam yusibhu darar. Maanaam Usmaan ibn Xunayf moo wax ne ñun daal bi ko yonent waxee lool ne ko demal defi ko, ba mu demee daal ñun dañoo toog rek di waxtaan ba si yàgg rek waa ji dugg si waat di xoole. Kon waa ji dugg si waat di xoole jii mu wax mooy wane ne waa ji nekkul ci jamono yonent bi. Kon naka la ko yonent bi ñaanalee, naka la Ibnu Taymiya mën a waxee ne yonent moo ko ñaanal? Kon loola njuumte la. Waaye li wér fii mooy te kii dafa tawasul, xadis bi dafa tawasul ci yonent bi gannaaw ba mu faatoo, gannaaw ba mu faatoo. Loolu benn mbir la. Ñu door a ñëw nag ci xadis bi wér ak ñàkk a wér ak yu mel noonu. Xadis bi ñu wax nag ànd ak xissa bi, ànd ak nettali bi, mooy ci jamonoy Usmaan. Xadis bi noonu mu tëddee, Tabaraani indi na ko ci alkabir, al mu'jam al kabir bu Tabaraani. Numéro xadis bi mooy 8233. Fa la indee texte bi, xadis bi ci boppam ak texte bi ak nettali gi ak ni mu demee ci Usmaan ak ni mu ñëwee ak ni mu ko waxee ak ni ko Usmaan nettalee, ne ko ni ko Usmaan ibnu Xunayf nettalee, ne ko man sama yoon nekku ci, waaye lii moo am. Loola noonu la ko al Tabaraani indee ba pare daan ne wal xadiisu saxiixun, wal xadiisu saxiixun, xadis bi wér na, xadis bi wér na. Gaa yi nag ñoom biñ ñëwee, sama xarit yi ñoom Albani, ñoom Ibnu Taymiya dañoo wax ne wal xadiisu saxiixun, li ci Tabaraani jublu mooy xadis bi ci boppam, xadis bi mooy bi duunil qissa wér na. Waaye nag boo ci boolee qissa bi nii nag naan daa dem ci Usmaan ak kii yooyu wérul, waaye xadis ba moom ca na mu ñëwee ci yeneen yoon loolu wér na. Waaye jàppal ne xadis bi nii ak qissa bi ñoom ñaar la Tabaraani indeendoo, noonu la ko génnee Ci al-Mu'jamul Kabir ba noppi wax ne xadis bi wér na. Ñoom nag ñoo ci dégg ne xadis bi, baatu xadis bi jublu xadis bi rek la ci jublu, waaye jubluwu ci xissa bi. Naka noonu la ko indee moom Tabaraani ci beneen téere ci baabul qawli inda duxuli sultaan, li nit di wax saa suy dugg ci buur, maanaam bu ko ñaanee rek ay mbiram daati nu mu tuddati. Abu Nuaym indi na mbir mi noonu, Buxaari indi na ko ci taarixam, Ibnu Abi Xaatim indi na ko ci ilal ak yooyu yëpp. Alxaakim Abu Abdillah indi na ko ci Mustadrak. Naka noonu Abdul Ghani al Maqdisi indi na ko ci téereem bu mu tudde at targhibu fi du'a, ay ñaan la cay dajale. Ñii ñëpp nag biñ ko indee tudduñu xadis bi, tudduñu xissa bi. Kan moo tudd xissa bi? Tabaraani moomu ak Abdul Ghani al Maqdisi mii dafa tudd xissa bi ba mat sëkk. Bayhaqi indi na ko ci dalailu nubuwa ak yu mel noonu. Léegi xadis bi xëy na dañ koy jëlal ngir beneen yoon ñu man ci taxaw wax li ñu wax ci wéradik xadis bi ak xadis bi fan la jaar. Loolu nañ ko tëbal ba beneen yoon incha allah. Kon xadis bi dañ ko tëbal, wax yiñ ci wax ne lii wér na ak lii wérul ak kii moo wax nangam ak yooyu yëpp danañ ko lijjanti incha allah beneen yoon. Waaye dañuy bañ mu tarjal nu torop ndax wax yi da caa bari. Qissa bi boo ko jëlee ak xadis bi li muy tegtale mooy ñaan gi ñu wax allahumma inni asaluka te tawassul la, ñaan googu nangu nañ ko, maanaam lu ñu yoonal la ci sharia, lu wér la ci sharia, lu wér la ci sharia. Lay la tamit ngir ñi nga xam ne dañoo wax ne dees na tawassul ci yonente bi gannaaw bi mu faatoo, loolu lay la ci ñoom. Moo tax alxaafis al Mubaarak Foori wax na ci téereem bii di Tuxfatul Ahwadi, nga xam ne moo sharx téere Tirmidi bi, ba mu ko indee ba noppi moom xaafis bi wax na ne lii dafay tegtale ne manees naa tawassul ci yonent bi salaa salaam gannaaw bi mu faatoo. Dafa nettali moom xaafis ne gannaaw ba mu waxee ne xadis bi lu wér la, dafa nettali ne Abdul Ghani al Maqdisi wax na ci Injaaxul Xaaja, wax ne sëriñam bu ñuy wax Abid Sindi wax na ne xadis bi dafay tegtale ne manees naa tawassul ak ñaan ci barke yonent bi salaa salaam bii dund, bi muy dund ci xadis bi. Amma bu faatoo nag ba tey mën naa nekk. Loolu li koy firndeel mooy Tabaraani wax na ci Kabir, ci al-Mu'jamul Kabir nangam nangam, daal di indi texte bi ñu doon wax xadis bi ak xisa bi. Shawkaani ci boppam wax na ci xadis bi ne ci téereem bu ñu wax Tuxfatu Zakirin, mu wax ne moom Shawkaani wax ne xadis bi dafay tegtale ne manees naa tawassul ci yonent bi bu fi nekkee ak bu fi nekkul ak mboolam jullit ñi. Loolu tuddoon nañ ko sànq, ñu baax ñeeg nitu Yàlla yeeg yëpp warees naa tawassul ci ñoom ci xalaatu Shawkaani. Waaye nag nañu gëm ne nag Yàlla kese moom mooy dogal, waaye jaar gi dañuy jaar rek ngir nangam ak nangam, loolu moom kenn werante wu ci. Kon déggu saxaabi bi, dégg-déggu saxaabi bi te mooy Usmaan ibn Xunayf mi solo xadis bi, dégg-déggam mooy mbir mi yemul ci place bi yonent bi nekk, kon ajuwul ci ñaanu yonent bi, mi ngi aju ci maqaamaam. Te maqaamaam nag même bu fi jógee ba ci jamonoy Usmaan loola manees na cee tawasul, ndax bu doon ñaanam kenn du mën a tawasul ci jamonoy Usmaan, mënuñoo tawasul ci gannaaw bi mu faatoo. Waaye comme ña ngi koy def ba mu faatoo mu ngi koy digle, mooy gëm na ne manees naa tawasul ci yonent sasam bi mu faatoo. Te foofu kenn mënta wax ne dañuy tawasul ci ñaanam. Lenn lañ mën a wax mooy dañuy tawasul ci barke yonent bi, ci darajaam, ci nangam ak nangam. Ndax saxaabi bi su gëmoon ne mëneesu la tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gannaaw bi mu faatoo, kon du ko def wala du digle ñu def ko ci jamonoy Usmaan ibn Affan. Kon dégg-dégg saxaabi mooy lan? Mbir mi tawassul lay tegtale xadis bi, moom la ama bi dégg, yonent bi digle moom la ci déggee, ama bi moom la def, waaye Usmaan mi nga xam ne moo solo xadis bi loolu la def, te loolu la ci déggee, ndax bu ci déggewul woon loolu du ko appliquer ci jamono ju sori ak faatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon lii mooy dégg-déggu saxaaba yi. Ñu door a ñëw nag ci dégg-déggu taabiin yi, dégg-dégg taabiin yi. Bu ñu ñëwee ci dégg-déggu taabiin yi nag ba tey dañuy delluwaat ci Ibnu Taymiya. Ñun duñ génn Ibnu Taymiya incha allah. Ibnu Taymiya ci Majmuul Fatawa ci juzu bu njëkk ba wax na fa ne, nettali na fa xadis bi, mu ne Abu Hashim nettali na jële ci Kusayr Ibnu Muhammad Ibnu Kusayr, Moom mu wax ne am na nit ku mës a ñëw ci Abdul Malik Ibnu Saïd Ibnu Abjar. Ci kooku am na ku fa ñëw daati làmbu biiram. Bi mu làmbee biiram comme ku am lu ko metti, Abdul Malik Ibnu Saïd Ibnu Abjar daat ne ko dafa am ci yow loo xam ne du wér, am nga feebar bu metti bu la dal. Mu ne ko lan la? Mu ne ko lan la? Mu ne ko moom la ñuy wax addubay la. Ah, mu ne ko moom la ñuy wax addubay la. Waa ji daan ne allah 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 rabbi la ushriku bihi shay'an, allahumma inni atawajjahu ilayka bi nabiyika Muhammadin nabiyi rahma. Ya Muhammad, inni atawajjahu ilayka bi nabiyika, allahumma inni atawajjahu ilayka bi nabiyika Muhammadin nabiyi rahma. Ya Muhammad, inni atawajjahu bika ila rabbika wa rabbi yarhamuni mimma bi. Daa teg loxoom ci biiram rek, mu mel ne mosul am lu ko metti. Lan la ñaan? Lan la ñaan? Lan la wax? Allahumma inni atawajjahu. Ñaanu silmaxasa moom mooy nekk ba ci taabiin yi, ba ci taabiin yi moom moo ci nekk. Léegi Abdul Malik Ibnu Saïd Ibnu Abjar mi mooy kan? Te moo digle affaire bi, moom la affaire bi amee ci palaasam, ci jotaayam. Abdul Malik Ibnu Saïd Ibnu Abjar, boo demee ci téere al imaamu Tabari bi nga xam ne moom la tuddee sharh usuli ictiqaadi ahli sunnati wal jamaa min al kitaabi wa sunnati wa ijmaai saxaabati wa taabiina min baadihim. Téere boobu boo ca demee dana tudd kii ñuy wax, kii nga xam ne mbir mi ci palaasam la amee. Te téere bi wàllu aqida, pas-pasu ahli sunna lay jàngale, boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo aju ci pas-pas boobu. Bu leen di jàngale dana ca tudd ci boroom xam-xam yooyu nga xam ne ñoo doon xeex ak di jàngale ahlu sunna, xam-xamu pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Boo demee ca moom ca téere booba, moom Tabari dana ca indi Abdul Malik Ibnu Saïd Ibnu Abjar. Ci ban bunt la koy indi? Da koy indi ci buntub baabu man zukira, baabu man rusima bil imamati fi sunna wa daawa wal hidayati ila tariqi l istiqaama baada rasulillah sallam. Buntu boo xam ne dam ciy leeral ñi nga xam ne taggal nañ leen, takkal nañ leen garaatuk imaam diw. Garaat googu taggal nañ leen ko ci sunna ak ci woote ci Yàlla ak ci gindi jaam ñi ci yoon wu jub gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñooñu ba muy lim ña doon xeex ak ña nga xam ne den na leen taggal garaatuk limaama ci sunna ak yooyu, dana ci indi Abdul Malik Ibnu Saïd Ibnu Abjar mii nga xam ne ñaan gi biñ koy def ci palaasam la, nga xam ne bu fekkoon ne du sunna danaan lii ngeen def nii du noonu, bu ko defati, ñaan gi dafa araam, ndax ñaan gi ci yonent bi kese lañ ko waroon a def ca bam fi nekkee, ndax loolu waa ji dafa tawasul ci ñaanam nangam ak nangam, loolu wérul, bu ko defati ndax lii du sunna. Waaye koo xam ne sunna moom imaam nga ci, kooko la mbir mi amaat ci palaasam. Te lii Ibnu Taymiya nett na ko ci fatawa, mais nettali na ko ci beneen téereem bu tudd Qaida Jalila, même wax ji. Ibnu Taymiya wax na ci Qaida Jalila xadis bii ñu doon nettali, indiwaat na ko ci téereem bii, wax ne solo nañ jële ci yenn salaf yi xadis bii, maanaam ñaan gi solo nañ ko jëlee ko ci yenn salaf yi. Loolu moom Ibnu Taymiya mooy nettali ba tey, mu ne Ibnu Abi Dunya am na téereem bu ñuy tuddee Mujaabu Daawa. Ca téere booba moom Ibnu Abi Dunya nettali na ca jële ci Abu Hushaym, Abu Hushaym jële ci nangam nangam ak nangam. Waaye xadis ba la muy nettali boo ko wëree da nga ca gis ñaan gi, allahumma inni atawajjahu ilayka bi nabiyika nabi rahma, ñaanuk tawasul googu. Qultu, Ibnu Taymiya mooy wax, fa haadha duaa wa naxwuhu, ñaan gi ak yu neexook moom, qad ruwiya, soleena jële ci saaba yi, jële ne qad daa bihi salaf, salaf yi daanañ ko ñaanee, wala yenn ci salaf yi daanañ ko ñaanee.
Kon li ñu mën a dégg mooy ci taabi'un yi ak ci salaf yi ñaan gi amoon na. Waaw, léegi su fekkee ne ñoom dañoo gis ne yonent bi moo ko doon ñaanal, ñoom waruñoo ñaan ñaan gi ndax yonent nekkatu fi. Léegi kon dañoo gëm ne kon zaahiru xadis bi mooy dañu doon tawassul, ama bi dafa tawassul ci jëmm yonent bi, ci barke yonent bi, ci maqaama yonent bi, te loolu du fi jóge ba abadan. Moo tax taabi'un yi ñaan googu ñu ko daan ñaane. Ibnu Taymiya moo nettali lii. Mu ne mu yokk ca wax ne salaf yi daanañ ko ñaane. Ahmad ibn Hanbal d'accord na ci, nee na loola lu war a mën a nekk la, waaye Ibnu Taymiya moo yokk-yokk bi, mu ne wanaha anhu axaruun, am na ñeneen ñoo xam ne dàq nañ loolu, tere nañ ko. Waaw, léegi sunu laaj mooy ñi tere tawassul bi, ñi tere ñaan gi ñooy ñan? Limal ma ci ay nit. Jàpp naa ne jubluwu ci ku dul boppam, wala boog man xawma kuñ ci war a jublu keneen, ndax aaxaruun mooy ay ñeneeni nit, xëy na ab mbooloo lay doon. Mbooloo moomu anañu ñooy ñan ak ñan? Ndax Ibnu Taymiya ci téereem bi yépp fi mu dàqe tawasul musul tudd ne diw bañ na ko, diw contre na tawasul, déedéet. Kenn nit képp lay tudd ca Majmuul Fatawa ak ci Qaida Jalila. Albani kooku lay tudd, docteur Ahmed Lo kooku lay tudd, mooy Abu Hanifa, mooy Abu Yusuf, ñaari Abu Hanifa ak taalibeem kese, duñ tudd keneen ci àdduna bi yépp ba mu daj. Waa ñeneen ñi kon ban dégg-dégg lañ am ci xadis bi? Ana lan moo tax mu ne aaxaruun nahaw anhu, maanaam ñeneen tere nañ xadis bi? Ba mu demee ba ca kanam ca biir téere boobu di Qaida Jalila wax na ca ne nuqila an baadi salafi wal ulama assuaalu bihi, maanaam jëlee nañ ci yenn salaf yi ak yenn borom xam-xam yi ñu d'accord ñuy ñaan Yàlla ci barke yonent bi, ñoom d'accord nañ loolu. Waaw, moom moo ci d'accordul. Kon ki d'accordul mooy kan? Mooy Ibnu Taymiya ak képp ku ànd ak Ibnu Taymiya. Ñi d'accord ñooy ñan? Ñooy mbooloom jullit ñi ci seen boroom xam-xam ya ca yonent ba ak saaba yi ak taabiin yi fii ñu toll nii, ñépp dëppoo nañ ci loolu. Lan moo des? Dara.
Cheikh Modou Kama, wax dëgg Yàlla bég nañ lool mbokk yépp, mooy waa ahlul xadis tey bég nañ ci xadis bi, ci leeral yu mat yi, mooy leeral yoo xam ne bàyyi wunu dara dara dara. Ginnaaw bi nga indee dégginu saxaaba yi ba Usmaan Ibnu Xunayfa moomu nga xam ni ñëwaat na ci xadis boobu nam ko déggee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làqu, Abu Bakrin ñëw ba Abu Bakrin làqu, Omar ñëw ba Omar làqu, Usmaan toog xalifa, mu jël ñaan googee digal ko nit ba kookee def la muy def, ñaan googa antu ci barkeeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoom nañ dégg woon kaw ga lañ dégg woon biir ga, muy tawasul la. Nga indi tamit xadis bu yéeme ci Ibnu Sahid Ibnu Abajar, nga xam ni moom tam nettali na xadis boobu nga xam ne biiram di metti, feebar boobu di Dubay la jot ko, yaakaar naa moom lañ naan ulde ci wolof, mu def ko ba Yàlla tawfeexale ko mu wér. Waaw, suñu dernier laaj, xam naa ne suñu ko laajee incha allah boo ci noppee rek mbokk yi bu soobee Yàlla ñu indi seeni commentaire, waaye xam nañ ni ñoo ngi lay jégg lu baax ci coono yi, guddi na foofu trop, xam naa ne yéen a ngi ci 3 heures wala 4 heures yu mooy tuuti. Dernier laaj mooy dégginu ahlul xadis ak ahlu sunna ci li nga xam ne moo làmboo xadis bi, li xadis bi làmboo biiram ak bitam.
Waaw Cheikh Moustapha, xam naa fii lañuy yemandi noppalu nag ba beneen jamono ñu ñëwaat ci mbir mi gën ko continuer. Sa laaj bu mujj wala sunu tontu bu mujj ñu ngi koy def ci sa laaj bi nga laaj ne lan mooy dégginu boroom xam-xami xadis yi, gannaaw ba ñu leeralee dégginu taabi'un yi ak dégginu mag ñu baax ñi te ñooy salafu saalix, seen déggin yi nga xam ne salaf yi bépp ñooñu dégg-dégg boobu mooy seen diine. Ñu leeral dégg-dégg bi ñu am ci xadis bi ak taabi'un yaak taabi'u taabi'un yaak yu mel noonu. Mu jaadu nag ñu def benn seetlu boroom xam-xami xadis yi nga xam ne ñoom ci seeni téere la xadis yi nekk, ñoom ban dégg-dégg lañ war a am ci xadis bi.
Loolu nag suñ leeralee ne seen dégg-dégg mooy dégg-dégg bi ci saxaaba yi amoon ak taabi'un yi amoon. Léegi ñun lan mooy sunu bàkkaar ñun ñu am dégg-dégg boobu? Su fekkee ne yonent bi loolu la wax, saaba bi mu koy waxal loolu la ci dégg, saaba bi solo xadis bi loolu la ci dégg, taabi'un yi loolu lañ ci dégg, saaba ya amul kenn ku indi wenn xadis donte xadis bi wérul laa wax ni maa ngi woo képp ku ko mën a indi mu indi xadis bu wérul boo xam ne dafa indi beneen dégg-dégg bu dul dégg-dégg bii am. Xadis boo xam ne waxuma bu wér de, bu wérul ku ko mën a indi boo xam ne dafay wax ne dégg-dégg bu wuuteeg dégg-dégg yi mu saxal ko ne saaba sàngam daal nee na wala gis na ne dégg-dégg bi ñu war a am ci xadis booba mooy taabi'un nangam. Ndax bu ñu ñëwee ci ziyaare bàmmeel danañ indi beneen dégg-dégg boo xam ne ab saxaaba moo ko wax. Abu Hurayra mi solo woon xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy wax ne ko yonent dafa tere woon nangam, laa tashuddu bii ñuy wax nii, loola dégg-dégg ba ci saaba ba am ba wax ne Abu Hurayra lu tax nga ziyaare ji place sàngam, ndax loolu yonent waxoon na ne nangam. Waaw, loolu bañ leen laajee ñoom jéem nañ ko indi, waaye nag nañ ñu fexee indil dégg-dégg boo xam ne saaba benn ci saaba yi dafa wax ne dégg-dégg bi saaba yonent saasam ñaan gi mu joxoon waa ji du ñaan gu mu waroon a ñaan, waaye ñaan gu ko yonent ñaanal la ne ko tawasulal ci sama ñaan gii ma la ñaanal. Waaye daf ko jox ak ñaan, jàngal ko ak ñaan, waaja dem ñaan ko ay mbiram dox, keneen ñaan ko mbirami dox, ba tey ji salaf yi daan ko ñaan. Ibnu Taymiya nettali loolu. Kon képp ku jàpp loolu yow yaay salaf yi, maanaam képp ku jàpp ci déggini saaba ya ak taabi'un yi yow yaay salaf yi, du ki ko tuddoo de, ki def loola moom mooy salaf yi. Kon nag baax na ñu leeral saaba yi, leeral nañ ko, taabi'un yi leeral nañ ko, waaye nag war nañoo leeral ahlul xadis ñi nga xam ne ñoo indi xadis bi, ñoom Ibnu Maaja, ñoom Nasaa'i, ñoom Tirmisi, ñoom nanga ban déggin lañ am ci xadis bi. Loolu baax na, loolu moom lu war la. Léegi loolu nag nañ ñëw jéem ko leeral léegi nii door a tàggatoo incha allah. Loola liñ ciy wax ci lu gàtt mooy borom xam-xam yi ni ñuy tëralee seeni mbir, seeni xadis, noonu ngay xamee ban dégg-dégg lañ am ci xadis bi ñuy indi. Masalan al imaamul Buxaari moo ci gën a siiw ci wàll woowu, ba xam ne ba tax dañuy wax ne fiqu Buxaari mi ngi ci tartiibu abwaabam, maanaam dégginu Buxaari ci xadis yi yaa ngi koy xamee ci ni muy tëralee xadis bi ak baab bunt ba mu koy dugal. Buxaari su indee baabu tahaara, kitaabu tahaara, daa te rotal ay xadis, maanaam buntu laab daa te rotal ay xadis. Ban dégg-dégg nga ci am? Moo di ne buntu bi xadis yi nekk ci suufu bunt bi yépp yi mu rotal ci bunt boobu yépp yóbbu ko ca tem ba mu joxe ca kaw. Bu nee baabu salaa wala kitaabu salaa, xadis yi muy indi yépp ci salaa lay wax, même bu fekkee ne danga ci mën a dégg beneen déggin bu aju ci aj wala bu aju ci azaka, waaye xamal ne salaa daal la ci déggee moom moo tax mu indi ko, wala bokk salaa gi nekk ci biir moo ko tax a indi, xadis boobu. Bu indee baabul xaj daat lay indil ay xadis, xadis yooya mën nga caa dégg xadis boo xam ne laal na tuuti ci koor, waaye waxi koor googu tax koo jóg moom Buxaari, waaye li tax mu indil la ko ci buntub aj mooy li nekk ci biir tey tegtale aj, loolu moo ko tax a indi xadis bi, ak leneen ak leneen ak leneen. Kon li ñu war a wër mooy soo bëggee xam Buxaari dégg-dégg bi mu am ci même benn xadis bu mënti doon, xoolal fan la teg xadis booba, fan la ko dugal, ci ban bunt. Su ko dugalee ci buntub nàngam, xamal ne nàngam jooju la jublu ci xadis bi, moom la ci déggee. Maanaam su ko dugalee ci buntub xam-xam, wala su ko dugalee ci buntub laab, su ko dugalee ci buntub gis yonent bi, su ko dugalee ci fépp fu mu ko mën dugal, xamal ne dégg-dégg bi mu am ci xadis bi mooy thème bi mu la jox ci kaw. Kon su tegee benn xadis, xadis A wala B, mu teg ko ci buntu A, kon li mu déggee ci bunt bi, li mu déggee ci xadis bi mooy bunt bi mu la jox. Kon dégginu xadis bi ci boroom xam-xam bi yaa ngi koy xamee ci bunt ba mu ko dugal. Moo tax Albani daati indi ci bi muy def muxtasar saxiix al Buxaari, mu wax ne dafa tartib, dafa numériser téere bi Ci ay numéro yoo xam ne yu tegaloo la. Baab bi tamit ni mu meloon noonu la ko bàyyee. Ndax lan? Mu ne li tax mu bàyyi baab yi, bunt yi, ni ko Buxaari defee noonu la ko defee de, même bu mu koy bi muy def muxtasar, maam bi muy wàññi téere bi di ko tënk, waaye baab yi ni ko Buxaari tege wa noonu la ko tegee. Lan moo tax mu tegee ko noonu? Mu ne li ñu wax ne li ñëpp siiwee ne Buxaari fiqham, maanaam dégginam, yaa ngi koy xamee ci ni muy tëralee bunt yi. Lii ñu wax ci Buxaari nag du ne Buxaari kese moom moo koy def, boroom xam-xam yépp ci xadis noonu la ñuy tegalee seeni xadis. Kon li ñu war a wër mooy boroom xam-xam yii te ñoom ñu indi xadis bi, te mooy xadisu ama, pour ñu xam seen dégg-dégg ci xadis bi, nañ xool ñoom fan lañu teg xadis bi, ci ban bunt lañ ko dugal. Bunt booba su fekkee ne mën nañ caa dégg tawassul rek, kon ñoom loolu lañ ci déggee. Nañ ñëw nag ci bunt yi, ñoom nan lañ ko tegalee ak xadis bi, ci yenn bunt lañ ko dugal. Léegi nañ jël ci boroom xam-xam yi, ñu seet seeni téere, ñoom ñi indi xadis bi fan lañ ko dugal. Suñ ko dugalee ci bunt boo xam ne day tegtale ne mbir mi mënees na ko def ba tey, ñu xam ne ñoom dégg-dégg boobu lañ am, ndax ñoo ñu tegal bunt bi ba pare rotal xadis bi ci suuf. Suñ ko tegee ci bunt boo xam ne day wan ne affaire bi ci yonent bi la yem, wala nangam ci yonent bi jagoo kese, foofu lañ dugal xadis bi, ñu xam ne kon ñoom dégg-dégg boobu lañ ci am. Masalan Ibnu Maaja al Qazwini, moom moo bind téere bii di sunan, dañuy wax sunanu Ibnu Maaja. Sunanu Ibnu Maaja, boo ca demee da nga fekk ab bunt bu ñuy tuddee baabu maa jaa fi salaatil xaaja, bunt boo xam ne li muy jàngale mooy jullig aajo. Jullig aajo mooy lan? Julli goo xam ne boo amee aajo gu të nga julli julli googu, daati rotal xadis bi. Kon soo amee aajo léegi nii gu të, mën ngaa def julli googu ba pare ñaan ñaan gi. Loolu benn la. Kon loolu tegtalewul ne yonent bee ko ñaanaloon, ndax bu fekkoon yonent bee ko ñaanaloon kon du indi bunt bi, du ko indi fii lu mu fi wut baabu salaatil xaaj. Ibnu Xuzayma am na téereem, téere saxiix Ibnu Xuzayma. Ibnu Xuzayma ci téereem boobu di saxiix, boo demee ci buntub 537, 637, moo tudd baabu salaati tarxiibi wa tarhiib, julli goo xam ne boo bëggee dara, boo tiitee ci dara, boo ragalee dara nga julli, wala boo soxlaa dara, boo bëggee dara nga julli julli goo xam ne boo ko jullee ba noppi nga ñaan ñaan googu ngir Yàlla musal la ci loolu wala Yàlla may la loolu. Kon ba tey mën nga koo def, ndax li ngay namm ak li ngay ragal yamul woon ci jamono yonent bi, te waxuñu leen ne xaaral yonent bi ñaanal la, waaye yow yaay jàng ñaan gi. Kon li muy tegtale mooy ama ba dafa tawassuloon, loola boroom xadis bi, loola Ibnu Xuzayma gis, te loola manees na ko def ba tey. Loolu tax mu ibbi la ab bunt la, boo bëggee jariñu daal, xadis yi ñu wax yëpp mën nga koo def, ndax loolu lépp salaatu targhib wa tarhib lay tudd. Ñu jël keneen, an Nasaa'i. Nasaa'i téeréem bu ñu tudde as sunanul kubra, sunan Nasaa'i, boo fa demee da nga jël benn kii pa chapitre bu ñuy tuddee kitaabu amalil yawm wal layla, bunt bu ñuy tuddee baabu maa yaquulu ida raahu shay'un. Bunt bi li muy jàngale mooy lan la nit di wax su tiitee ci dara, su ragalee dara, lan lay wax. Daal lay indil xadis bi. Kon heure boo amee soxla boo xam ne tëra la, nga ragal ci benn mbir, wala nga namm benn mbir, wala nga bëgg benn mbir, mën ngaa def lii. Wa illaa su fekkoon ne ci jamono yonent bi rek la yem, bunt bi amu ci solo. Mustadrak Abu xaakim al xaakim Abu Abdillah xaakim, ci mustadrakam indi na xadis bi. Fan la ko indi? Duaa u raddil basar, duaa u raddil basar, ñaan gi nit di ñaan pour ay bëtam dellu si. Nit bu silmaxa ne def ñaan gi, def nangam ak nangam pour ay bëtam dellu si. Kon manees na koo ñaan. Mu des nag yow boo ko ñaanee Yàlla dana nangoom déet, waaye tegal nañ la bunt bi pour nga def loolu.
At-Tibrizi moo bind Mishkaatul Masaabih. Téere boobu boo ca demee te indil dañ ko ay shuruux, boo ca demee da nga fekk mu tënkal la benn téere tudd benn butu tuddeel la ko baabu jaami'i du'a, maanaam ñaan dajale fa ay ñaan rek yoo xam ne baax na nit di ko ñaan, ñu dajale ko foofu. Kon boo fa fekkee ñaan gi looy def mën nga koo jëfe. Ib al-Munziri moo bind si téere bu tudd at-targhib wa tarhib, ay ñaana ci nekk ak ay xeeti jaamu Yàlla yu mu jëlee ci yonent bi saa salaam. Tënk na benn bunt tuddee ko at-targhibu fi salaati alxaajati wa du'aiha, soññee ci jullig aajo gi ak ñaan ngay topp ci julli gi. Loolu la lay soññee pour nga koy def. Mu indi la lii, tënkal la bunt bi. Loolu lu muy tegtale mooy ne yii yépp dégg-dégg gi lañ ci am, wa illaa ban dégg-dégg lañ mën a am beneen budul bii, comme ñoo ñu tegal bunt yi. Kon lii sëñ Moustapha mooy dégg-dégg boroom xam-xam yi, boroom xam-xami xadis yi ak asxaabu sunan ci xadis bii di xadisul ama. Wallahu aalam. Léegi xam naa foofu la ñuy yemandi ba beneen yoon ak jàmm, ñu gën a ñëw continuer wax ji incha allahu taala. Ñu ngi jéggalu mbokk yépp ci toog gi ñu toog di xaar ñun ñuy jaxasee ka wax rek. Xawoon naa soof ci ñun lool, ndax du ñun ñooy borom xam-xam yi, waaye am na ñu sut fuuf ci groupe bi te mënoon a wax lu gën a jàppandi lii. Ñi ngi jéggalu ci mbir mi, di jéggalu ci texte yi ñu doon wàccee sax, moom loolu xaw na sonal nit ñi. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax, di sant sëñ Moustapha mi nga xam ne moo ñu dalaloon ak laaj yu am fayda yi nga xam ne moom la fi rotal, ñu def ci sunu kemtalaay kàttan. Ñu ngi jéggalu mbokk yépp, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu ak dégg ci diine, ndax ku mu ko defal rek Yàlla bëgg na ci yow aw yiw. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñoo ngi sant bu baax ak gërëm Sëriñ Modou, di la ñaanal Yàlla defal la tawfeex. Xam naa ni mbégte mi kawe na lool ci ñun ba làmmiñ yi lottu na ci tudd ko, ndax ni temps seere ci doomu aadama nga jël ko jox ko waa groupe bi di ahlul xadis ngir ñu jariñu ci li nga xam ne masala la ci masala yi diine yi mu waroon a leer ci bopp ñu bare bari, nga indi ci ak leeral gu yaatu yaatu. Ñoo ngi lay sant, di sant mboolem ahlul xadis, di ñaan Yàlla beneen ndaje incha allah nii ñu ko ubbee. Jërëjëf.